بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Suratu Namli, saaru xorondom, moom day Makka la wàcc. 95 aaya la ak juróom, yeneen riwaaye ne ñeent, yeneen riwaaye ne ñett. Bismillahi, sof na ma samay wax ci turu buur arrahmaani, buur ba da aji yërëm bindaa fooni àdduna yëpp, arrahimi, buur ba da aji yërëm bind, dégg nga, jullit daal ca àllaaxira. Mu ne nag lii mooy suuratu Taasiin. Taasiin ñaari xaraf la. Naka daan borom xam-xam yi di firee mooy allahu aalamu bi muraadihi, Yàlla xam lam ci namu. Waaw, waaye ulamaa u tawil ñoom wax nañ ne attaau tuuluhu wa siinu sanaauhu. Nee na taagi lim ci namu mooy maanaam Yàlla boo ne ku gudd fan la sax mu mel ni mbindeef la te duwul mbindeef, waaye gudd ak nekk gim fii ne nga xam ne nekk gu dul jeex la. Moom borom bi subhanahu wa taala moom mooy junju taagoogu. Siin gi sanaauhu mooy firi taggam gi wala leeram, leer ak borom bi subhanahu wa taala bokkut ak sanaauhu, waaye sanaauhu wala nga ne taagi mu ngi junji tuubaa, te wax naa la ne baati tuubaa ak garab la ci aljanna. Siin gi mu ngay junji sidratul muntaha, sidratul muntaha yi garab la. Dégg nga, buur ne tilka yooyu le mbóot mu tudd ayatul quran, ñooy kawteefi alquran yi, ñooy kiimaani alquran. Dégg nga, ndax yi ñëw mel nii yëpp xam-xam yi si Yàlla dëxëñ, Yàlla rek mooy ki nga xam de. Moo tax wa kitaabin ak téere mubiinin guda aji bir dëgg jëm andi de, dëgg jëm andi de. Dégg nga, hudan muy am njub, wa bushra muy mbégte lil muminina ñeel jullit ñi nga xam ne ñoom ñu gëm aljanna lañ, ñu gëm ëllëg lañ. Alladina ñaaña yuqimuuna dañuy taxawal asalaata julli, wa yutuuna ñuy joxe zakata zaka, wa hum ñoom bil axirati ca ëllëg alaxira hum ñoom yuqinuuna way dëggal lañ ko de, way gëm lañ ko de. Inna alladina naka ñaaña laa yuminuuna ñoom gëm tiiñ gëmuñu. Dégg nga, bil axirati ci kër gu mujj ga muy àlaxira, zayyannaa taaral nañ lahum ñeel leen amaalahum seen jëf yu bon yi nga xam ne moom la ñuy def, fahum ñoom ya'mahuuna way déng déng lañ nga xam ne ñoo gëlëm. Ulaayika ñoo ñële gaay alladina ñooy ñaaña lahum ñeel la leen suul azaab mbugal moo da aji naqadi de. Yàllaa ngi leen préparé mbugal moo xam ne moom Yàlla rek moo da aji xam ko de. Hum te ñoom fil axirati la alaxira hum ñoom al axsaruuna ñoom da way perte de. Ëllëg alaxira danañ perte, te bala ñoo xam ne danañ perte rek ëllëg jot de. Wa innaka naka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la tulaqaa xal si nga dajeet alquran alquran min ladun tukkee fa xakimin aji xereñ ji alimin aji xam ji de, ñi nga xam ne moom moo xereñ ci njëfteefam nga xam ne moo daa aji xam mboolem loo xam ne gaañi ne ña ngi ko nëbb. Alquran de foofu nga koy jëlee de. Léegi nag luy hikma ci ne Jibril mooy indil yonent bi alquran? Kon mu ne Jibril ci li feeñ liñ xam mooy indil yonent bi alquran, waaye baatini alquran moom yonent bi koy jëlee ci Yàlla direct. Jibril lim ci am rek mooy ilqa talqin, nga xam ne dafay wax yonentu dégg sallallahu alayhi wa sallam, yonentu daal di wax topp ko de. Waaye wàcc ak alquran jugee ca zaatullahi al aliya, loolu direct la ci jëm yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom nga dégg bàyyi bi ko gasama laajee ne ko ndax alquran ji nekk suñ loxoy doom yi la mooy alquran ji Yàlla namu? Mu ne déedéet, du alquran ji Yàlla namu de, waaye moom moo ñu yóbbu ci alquran yi nga xam ne moom la Yàlla namu de. Buur ne isqaala jàngatal boo xee Moussa li ahlihi ñeel waa këram, inni man naka man de anastu seen naa gis naa naaran safara saatikum xalsi naa indi min haa tukkee safara soosa bi xabarin ci benn xibaar awaatikum wala ma dikkee leen bi shihabin ci ab jum Bi shihabin, ci leer, xabasin, boo xam ne ab jum la de, boo xam ne danañ ci juumoo, bi shihabin, ci jum, xabasin, boo xam ne danañ ci leer loo, laallakum, amaan na léegi yéen, tastaluuna, dégg nga, da ngeen ca jaaroo de. Moussa xibaaram nettali nañ ko lu bëree bëri. Bim réeree yoon wax daal dina léegi daal dafa seen safara, xaaral mu dem safara saa, su fekkee ne gisut fa ku muy laaj yoon, ñu wan leen yoon tam. Dégg nga, xale yi amee téere yi dañ koy yàq, nañ ko baax, xoolal kii. Dégg nga, bu gisul yoon it, bu gisul ku ko won yoon it, mu jël ca safara sa nga xam ne moo nekkoon foofa, indil ko soxnaam, ndax booba sedd baa nga sedd, sedd, sedd. Ma oote, oote. Dégg nga, sedd baa nga sedd, sedd, mu dem fa nag. Buur ne, falammaa jaaha, ba mu dikkalee safara sa, nuudiya, xooyef ko ne ko an e Moussa, burika, barkeel na sa mbir borom bi subhanahu wa taala, man képp koo xam ne fi naari, man la nekk na mu fi naari, ca safara de, wa man xawlaha, ca safara sa, wa man xawlaha, ak la nga xam ne moo ko wër de. Yàlla daal di ko oo ne ko Moussa, yow de barkeel nañ sa mbir. Dégg nga, sa mbir fan? Ci safara wi ak li nga xam ne moo wër safara wa. Safara wi ci garab gi lay tàkkee, kon garab gi barke na. Lu wër safara si, Moussa sax ci ñu wër safara si la bokk. Dégg nga, moo tax borom bi subhanahu wa taala doon la wax ne li lay gaar ci sa digganteeg sa borom yépp, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon wax loolu lépp, na nga ko jàppee noonu, na nga ko ba. Te sa bakkan bi sax ci ñooñ la bokk. Bakkan bi boo ko dégloo, lim lay wax nga def ko, ak li Yàlla bëgg dafay wuutee de. Moo tax mu ne ko ak mboolem loo xam ne moo ko wër de, te booba fan moo ko wër? Dëkk ba ñuy wax Sham. Moo tax dëkk boobu ñuy wax Sham barke lool, dégg nga, ndax borom bi subhanahu wa taala moom moo wax ne Moussa, safara, dégg nga, barkeel nañ la ak li la wër de, te safara woowu ci la bokk de. Dégg nga, kon barke ci jëmm lay ne. Baay radiyallahu anhu daana wax mu ne barke du jëmm, waaye fu mu ne ñu xam ne fii barke am na fa. Yal na Yàlla defal ñu barke. Buur ne wa subhanallahi, sell ñeel na Yàlla, rabbil alamin, mooy borom mbindeef yi. Yaa Moussa, heyow Moussa, innahu, naka lay mbitang bi, ana, man mii, allahu, maa Yàlla, al azizu, ma da aji xereñ, dégg nga ko, ma da aji not ci nguuram, alxakim, ma da aji xereñ ci jëfteefam de. Mu mel ni boo xoolee ci suratu Taaha, daf ko waxoon ne ko innani ana allahu, présentation yu bëri lool, waaye fii moom da ko woo rek ne ko ana allahu, doy na di. Dégg nga, man maa Yàlla. Fan la Moussa nekkee di déggee kàddu googu? Mooy ci garab gi. Garab sax mënta wax. Garab gi am lan? Safara si. Safara sax mënta wax. Dégg nga, nit sax mënta wax. Yàlla moom kàddu moom rek moo mën a wax. Moom mooy wax ci garab gi, moo wax ci safara si, moo wax ci nit ki, moo wax ci ganaar gi, dégg nga, moo wax ci bëy wi, moo wax ci xar mi, moo wax ci lu mën a doon. Ventilo bi yëngatoog, téléphone bi wax ak lépp, dégg nga ko. Ki nga xam ne moo wax Moussa ne ko innani ana Allah al azizul hakim, moom mooy wax ci ñoom de. Buur ne ko wa alqi, sànnil, asaaka, seet wi de. Fekk Moussa nga amoon yetam woo nga xam ne moom la doon dàqee, dégg nga ko, juram bi. Leeraloon naa la ne la Yàlla ne ko sànni ko, parce que bi mu ko laajee ne ko loo amee, daf ko ne sama xet bi. Cheikh Ibrahima di la leeralal foofu ne lépp lool jaam bi moomale ne ko boppam rek, dafay nekk lu koy lor si, parce que moom warut a gis xam-xamam gi bay gis sax loo xamante ne nii moom la moom de. Dégg nga, mu daal di sànni xet wi de. Moussa foofu mbóotam fa bii bi mu koy waxee ne sànnil xet yi, mu sànni ko, xet wi nekk di jaan. Yàlla daf ko ne ko bul ragal, ba dafa jàllar bi ko nar a daw di. Yàlla ne ko bul ragal de, jàppal. Léegi xoolal, moo tax ki war a bëre ji wala ki war a football yi wala ñu mel noonu dañuy train, dañuy entraînement ba xam ne fi mu toll nii am nañ doole, ba xam ne fi mu ne ñëw nañ. Waaye buñ tëddoon di nelaw ba time bi jot rek ñu dem, bu boobaa lu leen bett mën naa am. Moussa lu mel noonu la ko Yàlla defal, daf koo entraîné ci, dégg nga ko, li nga xam ne mooy xet wi de. Waaye su ko bàyyi woon ba mu dem ci Moussa, ba mu dem ci Firawna, mu door di ko sànniloo, su ko sànnee gaa ñi daw, Moussa it fay daw, parce que du xam lan la. Waaye daf ko ko testeloo ba Moussa xam li xew. Borom bi subhanahu wa taala door di ko yebal ci yonent Yàlla, ci Firawna. Mu dem ca Firawna. Moo tax ba mu demee ca Firawna, ba mu ko sànnee mu nekk jaan rek, gaa ñi daw.
Moom Moussa mu taxaw na, moom daw, parce que xam na ne su ko jàppee dina nekkaat xet. Buur ne falammaa ra'aahaa, ba mu ko gisee, tahtazzu, mu daal di yëngatu de, ka annaa mu mel ne moom jaannun, jaan la de, wala mu daal di wane gannaaw mudbiran di aji daw de, wala mu daal di dëddu mudbiran di aji wane gannaaw di daw de, wala mu yaqibu, dégg nga, te mu jéewut de, maanaam ñëwul de. Moom Moussa, Yàlla woo ko ne ko: yaa Moussa, hey yow Moussa, laa taxaf, bu ragal waay, inni nag man laa yaxaafu, du ragal ladayya fi man almursaluuna, ñuy yónni ña de. Lu tax ngay ragal? Bu ragal waay, teel, bu ragal. Illa man, lu dul ka nga xam ne zalama, tooñ na, summa badala, topp mu watt, changé, husnan, dégg nga, ak rafetal, baada suuyin, gannaaw lu ñaaw de. Lu dul koo xamante ne nii defoon na lu ñaaw waaye mu tuub lu ñaaw loola, mu wattee ko loo xamante ne nii mooy lu baax de, mooy tuub, tuub de. Waaye képp koo xamante ne nii nag dafa defal borom bi lu ñaaw te tuubut, borom bi subhaanahu wa taala nee na, dégg nga, ci moom de kuy ragal ngay dox. Ndax ragal, olof mu ne yàpp Yàlla la, ragal yàpp Yàlla la, loolu mooy firi lii. Moo tax Moussa, Yàlla ne ko, dégg nga, laa inni laa xaafu ladayyal mursaluun, man kenn du ragal ci man koo xamante ne nii dañ laa yebal, dañ laa yónni. Waaye nag illa man zalama summa baddala husnan ba'da suu'in fa inni naka man Yàlla gafurun jéggalaa koon la, rahimun yërëmaa koon la. Wa adxil, dugalal, yadaka sa loxo bi, fii jaybika ci sa poos de, taxruju dana génn, baydaa di aji weex de, min xayri suu'in, ci lu duumu lu koy dal, lu mel ni gaañu gaañu wala lu mel noonu. Génnee ko rek dana weex tàll, te weex googu, tàkk-tàkkal googu sa loxo bi di tàkk di weex, yow du la indil genn lor de. Loola fii tisi aayatin bokk ci juróom-ñeenti kawtéef yi ma la jox. Ilaa Firawna, nga jëm ca Firawna, wa qawmihi, ak aw nitam de. Innahum, naka ñoom, kaanu, nekk nañ, qawman di aw nit, faasiqiina, ñu da way génn topp de, ay saay-saay lañ. Falammaa jaa'ahum, ba mu leen dikkalee, aayatunaa, sunu alquran, mubsiratan, di way leer naññi, qaalu, ñu ne, haada lii, sihrun, jabar la, mubiinun, gu da aji bidde. Wa jahadu, ñu dàggasante, daal di dàggaale, bihaa, ak moom. Wastayqanatha, ñu jortu ko, anfusahum, seen bopp, zulman, dégg nga ko, ñu wóolu, anfusahum, seen bakkan ya, zulman, tooñaanga de, wa uluwan, ak réeréelu. Fanzur, xoolal yow yonent Yàlla Muhammad, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mufsidiina, mu jégoo yàq ña, ña xam ne dañ doon yàq fii suuf, xoolal ni ma leen xalagee man Yàlla. Wa laqad aataynaa, dik indil nañ, Daawuda, Daawuda, wa Suleymaan, ak yonent Yàlla Suleymaan, ilman, xam-xam de. Wa qaala, ñu wax leen ñoom ñaar, dégg nga, ñu wax ñoom ñaar, alhamdu, mboolem xaay cant yi, lillaahi, ay sax la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, faddalana, gën a leen ñu, ala kathirin, ci lu gën a bëri, min ibaadi, ci ay jaamam, almuminina, ña da way julli, ña da way gëm de. Xoolal, ñoom ñaar ay yonantu lañ. Yàlla boole leen benn sant ngir bëgg te bëril wax, wax ci kii ba pare ne dafa sant, wax ca kële ne dafa sant. Yàlla ngi jàngale fasaxatu. Dégg nga, moom mooy li ngay dégg arab di wax ne wasalaamaani ala man laa nabiyya ba'da. Comme nga bëgg a wax ne wasalaatu wasalaam, nga tënk ko ne wasalaamaani. Mënoo wax wasalaataani, kenn du ko wax, baaxul. Waaye wasalaamaani mënees nañ ko wax. Yàlla jëfandikoo lu mel noonu. Ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Suleymaan ak yonent Yàlla Daawuda. Dégg nga, mu ne wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi muminin. Li tax Yàlla daf leen jox ngëneel lool. Daawuda, Yàlla moo ko jàngal nan la ñuy defaree, dégg nga, labuus, sanaata labuus. Yàlla jàngal ko ni ñuy defaree mbubbam koŋ, pour loo xam ne boo ko solee, dégg nga, di xeex, bu ñu la jamee doo ko yëg de. Suleymaan, Yàlla xamal ko picc yi bu ñu waxee lan lañ wax, kàddu picc, dégg nga. Benn bés Suleymaan dafa génn, waaye bi boobu mi ngi nekk di xale, mu dajeeg benn xorondong. Xorondong bi ne ko: yaa Suleymaan, ndax yow xam nga sa baay lu tax ñu tuddee ko Daawuda? Suleymaan ne ko: lu tax ñu tuddee ko Daawuda? Xorondong yooyu wax de, lu tax ñu tuddee ko Daawuda? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ah, déedéet, xaw ma ko de. Mu ne ko: li annahu daawa qalbahu min hubbi ma siwallaahi fa wudda. Mu ne lu tax sa baay ñu tuddee ko Daawuda? Baatab daawaa li muy firi mooy koo xam ne dafa saafara. Mu ne feebar bi nekkoon ci xolam, nga xam ne du feebar bëgg Yàlla, mi ngi bëgg caaxaan, di bëgg fo, di bëgg Dégg nga, lu baaxut. Mu ne feebar boobu la faj ci biiram. Fa wudda, mu daal di sopp. Léegi nag daal gu mujj ga lañ boole daawaa, jël yaagu ràgg gi, dégg nga, ndax yi ràgg yi xëcci manees nañoo wutuwante, ñu jël yaa gi wattalee ko waaw, muy Daawuda. Xorondom yi mooy wax Suleymaan de. Mu ne ko loolu moo tax ñu tuddee sa baay Daawuda, dégg nga. Mu ne ko ndax yow xam nga lu tax ñu tuddee la Suleymaan sax? Mu ne ko déedéet, xaw ma ko de. Mu ne ko sa tur waa nga jógewoon ci Suleymin, dégg nga. Suleym mooy lu mel ni Salim, koo xam ne dafa mucc.
Xéewal ko ne Suleymin, dégg nga ko, as mucc. Mu ne ko yow da ngaa mucc parce que dañ laa égal ci sa maqaamam baay, dégg nga. Foofa nga mën a jaaree mën a xam bu picc waxee nga xam lu picc mu wax, bu xorondom waxee nga xam li xorondom wax de, lu wax rek nga xam loolu noonu. Dégg nga, li wax lan la rek, looluy wax li may wax tey. Moo tax buur ne wooni sa daal di doon Suleymaan, Suleymaan, Daawuda, Daawuda, wa qaala, mu ne yaa ayyuhan naas, yéen ñi ñoo leen naa xamal leen alors nañu mën sa tey kàddu bi ci rek wuti naa te joxe nañu bi kulli shay ci lépp lam lépp lañ di joxe inna haada naka lii joxe gi loolu moom al faq muy gëneen ba mu biin yéen aji bitte. Ma ne Suleymaan bi daa fooni ku ci waxaan rek, dégg nga li wax xam na ko. Suleymaan sax moo xamal nit ñi ne baaxeñ lan lay sabee, Allahu akbar, Allahu akbar. Mu ne baaxeñ lu lay sabee. Bàyyi sax bu ko daa wax, mu ne loolu moom nëbbuwul sax. Soo déggee baaxeñ bi sax, soo bayee sax rek da nga xam ne waaw, moom de Allahu akbar lay wax de. Dégg nga, waaye jamono yi Suleymaan rek mooy ki nga xamoon de. Benn bés déglu na benn picc mu wax de, mu ne xanaa ngeen xam ngeen picc moomu lan la wax? Ñu ne déedéet. Mu ne picc mi dafa ne tàndarma bii ma nekk di cob di lekk, su ma ko lekkee man jeex, dégg nga, ah man de war naa fekk ci àdduna, waruma lekk ak leneen de. Moo tax foo fekk picc ci kaw garab, bu dee garab ak mango, bu cobee mango bi tuuti la ci lekk, bàyyi ko dem ci beneen mango. Bu dee darkase bi la, noonu la koy def, cob si tuuti, bàyyi dem ci beneen darkase bi, ñu ko woowee xànk. Def naa loolu la war a def xànk, dégg nga. Du lekk doom ba mu jeex mukk. Mu ne doom bi su ma ko lekkee ba mu jeex, man amatuma lu ma war a lekk ci àdduna ko. Mu ngi si wax gaa mu ne leen la wax de, noonu la xamee woon waxi picc yi li mel. Bu ne bushira jële xam nga de Suleymaan ne leen ci Yàlla Suleymaan dina doo ak armée bi leen di ñu fay leen ci comme ñoom yuzauna, dégg nga. Waaye sàkku leen ci Firawna ci Suleymaan de, way dimbali leen ko ci lépp loo xam ne moom la bëgg de. Suleymaan, jinne yi dañ koo defal kër boo xam ne kër gi 100 farsax, ci 100 farsax la. Xam nga li ma nga jënd ci kër ñu ne la 40 by 40 la. Bu dee Sénégal ñu ne la 40 sur 40 wala yu mel noonu. Farsax nag ay kilomètres la, kilomètre moom la farsax bi di firnde, dégg nga. Léegi nag ñu def kër gi ay appartement, ay appartement 25 ci farsax ci biir appartement bi nit ñi ñoo ko moomoon, ñoo ko dëkkee woon. 25 ci biir kër gi ay appartement la, ay farsax la yoo xam ne jinne yi ko dëkkee. Yeneen 20 njaaxaane ci àll bi ñoo ko dëkkee de. Yeneen 25 laay wax ci yëpp ko dëkkee, dégg nga. Moo am ci digg bi nag, dégg nga, farsax boo xam ne dañ ko wërale. Ñan ñoo fa dëkkoon? Ay soxnaam, ay xuurul ayn yoo xam ne toll nañ ci 300, 300 jabar yoo xam ne xuurul ayn lañ. Moom la Suleymaan amoon. Juróom-ñaari jar-jar, juróom-ñaari jaam yoo xam ne ay imaaw leen de, ñoom ñëpp ñu ngi dëkk foofa ci digg kër ga de. Waaw, moom Suleymaan, maanaam li nga xam ne amoon na ko ci jabar rek tolloon na 1300.
Dégg nga, ñenn ñi ay gor lañ, ñenn ñi ay jaam lañ. Mu daal di fa tabax nag 1000 chaise kursi, 1000 la fa def, tabaxee ko ci wurus ak xaalis, nga xam ne yenn yi anbiya yi, yonent yi la ko jagleel, bu ñëwee ca la ñuy toog, yonent yi koy seet. Yenn yi borom xam-xam yi la ko jagleel, ñoo si toog de. Armée bi nga xam ne ñoo koy garde yu mel noonu, am na yu ñuy toog fii, am na yu ñuy dal de. Déedéet, picc yi ñoom dañuy faral di naaw rek ci leen, nga xam ne bu ñu ràbbalantee seen laaf yi, foofu naaj du fa am. Mboolem lu Suleymaan li moom li ko wër yëpp, naaj daaw fa nekk, ndax picc yi ñooy naaw ràbbalante seen laaf yi tiim leen. Dégg nga de, fuñ bëgg a dem rek ñoom ngelaw daal di ñëw, parce que ngelaw yi sax moom mooy moomam. Nga xam ne picc yooyu ci kaw ngelaw loolu lañ daan naaw de. Ngelaw loolu nga xam ne waxoon na la ne ghuduwwuhaa shahrun wa rawaahuhaa shahrun, buur ne xattaa ba idaa ataw, bu dikkee alaa waadi namli, xorondog yi, maanaam xorondog yi fii baagante noonu, Taayif la wala ñu ne Sham la. Qaala daal di wax de xorondog yi daal ne yaa ayyuhan namlu, yéen xorondog yi, udxulu, xaraf leen, dugg leen, masaakinakum, waaye laa yaxtimannakum, ba xojiti leen, ba dammati leen, maanaam dammati leen bañ wow. Dégg nga, Suleymaan wa junuuduhu ak armée bi moom te ñoom la soxla bi xorondog bi waxee nii rek, Suleymaan daal di ne armée bi taxaw leen, te militaire bi taxaw leen, daal di taxaw. Suleymaan daal di waaxu ba ca xorondom ba, mu ne ko: yow yaa may tuumaal ci tooñ, nga ne dama leen di tooñ. Mu ne ko: déedéet, xanaa déggoo li ma wax? Mu ne Suleymaan ne ko: xanaa déggoo li ma wax? Mu ne ko: dégg naa li nga wax kay. Yow yaa leen wax ne dugg leen seen kër yi bala leen Suleymaan yàq, Suleymaan dëggate leen ba leen yàq. Mu ne ko: xanaa déggoo li ma ci teg? Man kay li ma ci teg mooy laa yash'uruuna, mooy duñ ko yëg. Yéen mën ngeen koo def te du ngeen ko yëg. Loolu laa ko wax, loolu laa wax kay. Dégg nga, li ma namm ci li ma wax ak li nga namm te man laa yaxtimannakum xattama googu, li ma ci jublu nekkul xatmul xissi. Xatmul xissi mooy rey leen njëriñ, waaye bu maana yi mooy li nga xam ne danga fekk koo xam ne baaxul nga baaxal ko, koo xam ne jubul nga jubal ko, koo xam ne amul nga amal ko. Man de loolu laa ci namm de. Dégg nga, moo tax bi ko xorondom bi leeralee loolu, ba sama daal di muuñ ree moom Suleymaan daahikan, ay ji ree min qawlihaa ci wax boo xam ne wa qaala daal di wax rabbi, yow borom sama awzi'nii, ay ma, an ashkura mu sant ni'mataka sa xéewal allati nga xam ne an'amta xéewal nga ko, an'amta xéewal nga ko, da nga alay fi man de, wa ala waalidayya ak samay waajur de, wa an a'mala ak ma jëf saalihan lu baax loo xam ne tardaahu danga gërëm, wa adxilnii nga dugal ma bi rahmatika sa yërmande fi ibaadika sa jaam ña as-saalihiina ñi da way baax de. Dégg nga, xorondom yi nag daal di wax mbokk xorondom yi, ñu ne leen fii gan gu màgg la, te gan gu màgg dañ ko war a teral. Ñu daal di jël lu mel ni, dégg nga, njéeréer, ndax xorondom mën naa fekk rab bu dee du ci lekk, mën naa fekk rab bu deewul sax ñu di la cop, di la cop, di la cop ba nga dee, daal di lekk dee. Ñu daal di jël benn njéeréer daal di ko sànni ci dex bu nekkoon foofu, ne aca Suleymaan kana lekk koo xam ne mënoo lekk ci yàpp yi itam, boo naanee ci géej gi mos nga si ñeex mi, aca. Dégg nga, ngeen la gaaw noonu. Man faatahu laxmu yashrabu minal maraq, koo xam ne mënoo lekk ci yàpp rek, dégg nga, maa ngi noonu, ñeex maa ngi noonu. Mu ne wa tafaqada daal di ne ko tayra picc yi de, picc ba de hudhud la, mooy Musaa Njuburi. Musaa Njuburi buñ demaan ci place, xam nga picc yi ànd ak ñoom dañ bari, waaye buñ demaan ci place ñoom daaw ñu yóbbaale ndox. Bu ñu eggee foo xam ne dañoo war a jàpp wala ñu soxla ndox, Musaa Njuburi mooy gës ba gis foo xam ne foofu am na ndox de.
Dégg nga, mu daal di ko jinne ji ñuy wax ifrit. Jinne jooju mooy dóor ci place boobu rek, ndox daal di am de. Dégg nga, léegi benn bis nag ñu dem ba ci place rek, ñu wax Musaa Njuburi war a dem seet ndax foofu am na ndox wala déet. Ñu xool nekk Musaa Njuburi nekk fi, dafa génn. Te ba muy génn tàggu kenn. Suleymaan daal di ko seet, gisu ko. Fa qaala Suleymaan: maa lii moloog man moo jaa laa araa, gisaguma man, gisuma man al-huduuda Musaa Njuburi. Am kaana wala dafa nekk minal gaa'ibiina, bokk ci way fàddu ña. Wallahi gisuma ko, dem na tàggul, waaye la u'addibannahu, fal si naa ko mbugal, azaban mbugal, shadiidan mu da aji tar de, shadiidan Mu métti de. Aw la asbahannahu, wala ma rendi ko, wala yaatiya nii, wala mu dikkal ma bi sultaanin, ci lay mu biinin yu de aji bit leer nañi de. Dégg nga, bi nga xamante ne nii seet nañ ko, gisuñ ko, Souleymane daal di yónni benn picc pour mu dem seeti ko. Picc moomu naaw aw côté Saba. Bi mu demee ba jege Saba rek, Moussa Jibril seen ne ko: "Iyyaaka laa tamassini, maa ngi lay motul ko, bu ma laal de, bu ma laal." Picc mi ne ko, dégg nga, moom Moussa Jibril ne ko: "Ittaqillaa, ragalal Yàlla." Picc mi ne ko: "Ah, yonentu bi Yàlla bi mere na la de, te tëkku na la, tëkku na la de." Mu ne ko: "Lu ma def? Man defuma dara di." Mu ne daal dana la bugal wala nga indil ko lay wu weex tàll de. Mu ne ko: "Danaa ko indil lay weex tàll bu soobee Yàlla." Daal di dem. Buur ne fa makaza, mu daal di sax xeera baax dana du yàgg, diir bu ndaw mu daal di teew si. Bi gis nga bi muy teewal si Souleymane, daf ko jub rek, daal di dal si suuf. Bi mu dalee rek, tàllal ñaari mbaggam yi, di raam, di raam, di raam, moom picc mi de, di raamal Souleymane. Lan la wax Souleymane? Daf ko ne: "Tazakkar wuqufaka bayna yaday llahi taala, fàttalikul booy taxaw sa kanam borom ëllëg." Dégg nga, wa huwa aqwa alayka minka alayya, te sa borom ni nga ma xëppee doole nu ko raw noonu la la xëppee doole. Bàyyil xel, bàyyil xel ci loolu de, boo ma naree mbugal, bàyyil xel ci loolu de. Bi mu waxee loolu rek, léegi Souleymane daal di lox, daal di ko bàyyi le. Taarix bi boo demee ca Ruhul Maani, téere bi ñëw Ruhul Maani, boromam indi na ko fa de. Nee na tan bokk na ci ñi Souleymane waxoon ne ko: "Seetal ma Moussa Njuburi." Mu seet Moussa Njuburi, moom tan gisut ko. Bi mu ko seetee, mu daal di wax baaxee ne ko: "Seetal ma Moussa Njuburi." Dégg nga, bi mu ko gisee muy ñëw rek, daal di toroxlu, wàcc ci suuf, di jéggalu, di ko naan: "Bi xaqi alladi qawwaaka wa aqdiruka alayya illa rahmati, maa ngi lay lentalu ci barkeem ki la dooleel, jox la nguur gi yëpp, yërëm yërëm ma rek." Dégg nga, bi waxee loolu, picc mi ko seete woon moo ne ko: "Sa ndey jërmel sa kalat ko mag, kanaa xamoon ne yonentu Yàlla bi waat na ne dana la mbugal wala dana la rendi." Mu ne ko: "Loolu rek la wax?" Mu ne: "Waaw, xanaa teg na ci ne xanaa boo ko indilu lay wu weex, boo ko indilu lay wu leer, dana la leen rendi de." Mu ne ko: "Ay, bu fekkee indil ko lay rek la, kon de mucc naa, kon de mucc naa." Bi mu egsee rek, daal di wax Souleymane lii, ne ko: "Maa ngi lay lentalu ci nga xam ne moo la dooleel sama kaw, te kooku mu la ëpp doole, yërëm ma de." Fa qaala, mu daal di wax Souleymane, moom picc mi Moussa Njuburi, ne ko: "Axattu, peeg naa, bi maa ci loo xam ne lam tuhit, peegoo bii ci moom. Man de gis naa loo xam ne gisoo ko. Wa jiitu kat, dikkal naa la, min saba in, tukkee Saba, dëkk ba ñuy wax Saba, bi na ba in, ci xibaar yaqiinin bu wóor boo xam ne maa dem ba gis ko, laajte wu ma ko, ñu wax ma ko." Saba ak Sanaa nga xam ne fa la Souleymane dëkkoon, 3 kilomètre rek moo ko dox. Xam nga ne sorewul. Léegi nag Souleymane nekk nguur ak àdduna yëpp, te moom xamut dëkk boobu. Lu tax? Yàlla moo ko nëbbu pour indi fa kiimtaan. Loolu tax Yàlla woon ko ko de. Waaw, tax dëkk yi sorewul. Moussa Njuburi ne ko: "Xibaar bu leer laa lay." Mu ne ko: "Acca, waxal, yow laay dégg, wax ma xibaar bu gaaw." Mu ne ko: "Inni naka man wajadtu, fekk naa, imraatan, jigéen joo xam ne tamlikuhum, dañ koy jaamu ne ñoom, wa uutiyat, te joxeef na ko, min kulli shay'in, ci lépp lu ma aajo, wala te ñeel na ko arshun, toogu, azimun, bu de aji màgg lool. Toogum boo muy toog de, guddaayu toog bi 80 xasabu la, yaatuwaayam 40 la, dégg nga, ci ay xasabu de. Dégg nga, yëkkatikum 80 la ba tey ci xasabu. Ñu ngi ko defaree wurus ak xaalis, pentiree ko wurusu dur ak wurusu yaqut de wu xonq wi, dégg nga, ak zabarjat. Dégg nga, moom tànk yim yi ko taxawee yaqutul ahmar lañ ko defaree ak zabarjat. Dégg nga, moom ngëbum yi nga xam ne Moom ci ngay teg sa loxo sax yàqul la ak dugg. Dégg nga, néeg bañ ko def juróom ñaari néeg, da ngay ubbi dugg tëj, ubbi haat dugg tëj, ubbi haat dugg tëj, ubbi haat dugg tëj, ba muy juróom ñaar. Dégg nga fañ ko denc. Arsh azim si juróom ñaari hijaab lañ ko xiiree. Bàyyi bëgg naa nga bàyyi sa xel loolu. Toogu boobu bu màgg boobu, juróom ñaari hijaab, juróom ñaari tëj tëj lañ ko tëjee. Xelam jullit bi nga xam ne wéetal Yàlla daf koo réer, juróom ñaari xijaab a nekk diggante ma borom. Fokk mu wékki hijaab par hijaab, dégg nga, balaa muy am shuhud. Loolu bàyyi si xel. Waaw, buur ne wajatuha, moom Musaa Jibril mooy wax, mu ne wajatuha, fekk naa ko, fa qawma, aw nitam, yasjuduun, di jaamu li shamsi ñeel jant, min dunillahi, wali si Yàlla. Wa zayyana, taaral na, lahum ñeel la sheytaanu sheytaan a'maalahum, seen i jëf def sa daw mu tere leen an sabil wali si yoonam foofu ñoom laa yahtaduna gindee kuñ ci wuñ de. Mu ne allah yasjuduuna, sujjóotal ci duñ sujjóotal lillaahi ñeel Yàlla, alladi nga xam ne faju moo daa ji génne alxabaar la nëbbu de. Yàlla mooy génne lépp lu nëbbu ci sabab si mu tawal asamaan, saxal gàncax, gàncax gi jugee suuf de. Waaw, li nëbboon fi samawaat ci asamaan juróom-ñaar wal ard ak suuf juróom-ñaar, wa alam moo daa ji xam maa lépp loo xam ne fuuna dañ ko nëbbu seen xol yi, wa maa lépp loo xam ne yu'linuuna dañ ko feeñal seen làmmiñ yi rek. Allahu Yàlla, laa ilaaha déet benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg, jaamu ga njëriñ ne ñaay ñàkk ga jaamu lor nekk ca, illaa huwa lu moom, rabbul arsh mooy borom arsh al azim bari aji màgg de. Qaala daal di wax nag moom Suleymaan mooy wax, mu ne ko ah Musaa Jibril, yow yaay indil xibaar bi. Léegi day sananzuru xal si nañoo xoola sadaqta ndem dëggal ndax dëggal nga am pour wala bokk ma minal kaadibiin koy fen. Léegi de danaa xool de ndax li ngay wax dëgg la wala waxoo dëgg. Léegi Suleymaan dafay bind leetar yónnee ko ca buuru Saba, mooy Balqiis. Balqiis noonu la tudd. Balqiis moomu, man sama yoon bii ma demoon Nigeria muy 2014, 2014, am na góor gu mag boo xam ne moo président ba fa jugee muy Olusegun Obasanjo, ay doomi nijaay ak doomu bàjjan la, ñu koy Abdul Muttalib, taalibe Baay. Nekk naa këram ay fan. Benn bés ma ne ko man de war naa dem seeti Maam Balxiis, soxna si Baay Ñas la. Maam Balxiis foofu la dëkk, Ukayna la dëkk, waaye daf daa nekk kënu. Ma ne ko war naa koo dem seeti. Mu ne ma ay Balxiis soriwut fi, xabrum bi soriwut fi. Léegi de moom mi foog ne maa ngi koy wax Balxiis mu yonentu Yàlla Suleymaan. Ma ne ko déedéet, man Balxiis mu may wax deewagut, soxna si Cheikh Ibrahima. Mu ne ma ah, damaa foog ne Balxiis mu yonentu Yàlla Suleymaan nga. Foofa laa xamee ne ndekete Balxiis mu yonentu Yàlla Suleymaan Nigéria lañ ko denc. Loolu musuma koo xam, foofu laa ko xamee. Dégg nga, moo tax buur ne Suleymaan ne ko sanam zuru xal si nañoo xool a sadaqta nem dëggal nga am ci tool bokk minal kaasibiina sooy fen yele. Léegi nag Suleymaan jël kayitam bind leetar. Leetar bi lan moo ci ne? Moom yonent Yàlla Suleymaan dafa bind ne min Abdillahi Suleymaan. Leetar bi mi ngi jugee ci yonent bi Yàlla mi Suleymaan ibnu Daawuda. Fan la jëm? Ila Balqiis, ci jaam Yàlla bi ñuy wax Balqiis, malkatu bala ba Saba, buuru Saba. Leetar bi lan la? Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu ala man ittaba al huda. Suy nuyu ku du jullit nii nga koy nuyu. Jullit ku du jullit xéefar kenn du ko wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu ala man ittaba al huda, noonu lañ koy nuyu. Waaw, mu daal di ko nuyu assalaamu ala man ittaba al huda. Loolu lan lay firi? Jàmm Yàlla nekk ci koo xam ne topp na njub. Amma baadu, gannaaw bu ma la nuyu, falaa taalu, bul rëy rëylu de, alayya ci man, waatu nii dikkal ma muslimiina di jullit. Loolu la ko wax. Leetar bi lii rek la. Gannaaw bu mu ko nuyu ne ko falaa taalu alayya, allah taalu alayya waatu nii muslimin, bul rëy rëylu sama kaw, dégg nga, ñëwal ma di jullit de. Daal di jël leetar ba laalale ko gëtt misk, spray ko, daal di ko tëj, daal di ko jox, dégg nga, wutut bi nga xam ne moom moo fa xam dem fa. Xam nga Balqiis palais biñ ko tabaxal muy State House lu gudd la ci kaw, waaye dañ ko fa defal fenêtre boo xam ne bu tëddee ba war a eew rek, jant bu feeñee.
Xam nga bu jant bi fenkee, leer gi dafay dugg ci biir néeg rek, mu daal di jóg, daal di sujjóotal jant bi. Loolu moo tax ñu ne laa tasjudu lillahi alladi yuxrijul xaba. Loolu moo ko waral, ndax ñoom jant bi lañ daan jaam, bu jant bi fenkee ñu sujjóot. Dégg nga, léegi nag Hudhud bi ko Suleymaan joxee leetar bi, foofa la jaar. Bi mu ñëwee fekk Balqiis mi ngi nelaw rek, mu daal di jël leetar bi rek sànni ko foofa de. Waaw, Suleymaan jox leetar bi Hudhud ne ko di def demal yóbbul bi kitaab bi ak sama leetar bi, haaza bi faal kii nga daal di ko sànni léegi ci ñoom su ma tawal la toog nga daal di dëddu ba ñëw anum walis leen de. Fandur ñu xool maa daa yarji'uuna, ana lan lay delloo si tontu de, lan la ñuy tontu bu gisee leetar bi, moom lan lay tontu. Xaala daal di wax moom Balqiis bu mu gisee leetar bi ne yaa ayyuhal mala'u, yéen mbooloo, inni naka man ulqiya sànneef na ilayya fi man kitaabun ab leetar de kariimun bare buñ kaste de, leetar boo xam ne dañ koo kaste. Innahu naka moom leetar bi mu ko ubbee daal min Suleymaan, mu ngi tukkee Suleymaan, wa innahu naka leen di tëg mbit la hundu leetar ba la ci biir mooy bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim lim ñëw ci lu dul bopp saar. Dégg nga, benn ngi mu ne allah taalu bul réeréy loo alayhi ci man, waatu ne dikkal ma muslimina di ay di way xamatu de, dikkal ma yàgg li nga àndal di way xamatu, ñëw leen ngeen tuub. Mu ne xaala Balqis ne yaa ayyuhal malaw, te yéen sama armée, yéen sama mbooloo, aftuuni fite leen ma, dimbal leen ma waay fi amri suma mbir de, jox leen ma xalaat. Maa kuntu ne ku ma xaati'atan di aji dogo am ran ci benn mbir hatta tashhadu ba te ngeen teew. Dégg nga ko, jox ma xalaat de, bu ngeen teew jox ma xalaat. Waaw, man du ma def dara de. Xaalu gaañe armée bi daal di ñëw taxaw. Xaalu ñu ne ko nax nu ñun ulu quwwatin borom kattan lañu wulu bas te borom mbugal lañ tam shadiidin mu daa ji tar de. Pour ñun ay bul xalaat suñu mbir sax, ñun bëri nañ te mën nañoo xeex, am nañ kattan, am nañ gàndaay. Bu la xooyee ci xeex rek nañ koy. Waaye buur bu fekkee Yàlla daf ko defal tawfiq dafay xalaat. Waaw, gaañi ne ko la am lu mbir mi kay ilayki jëm na ci yow de, fanzuri xoolal maa daa tàmbali ne ana lan nga ñuy digal de, ba ñu ko digalee rek ñu topp la. Xaala buur ba daal di tontu Balqiis ne fii gaaw ngeen de, bu leen fi indi affaire ay li nga tontu. Dégg nga, mu ne innal muluka naka buur yi idaa daxalu nem xaraf nañ su may dugg nañ xareetanal dëkk afsaduwa dañ koy ràppal de, yàq ko, wa jaalu ñu daal di def de izzata ahliha way teddi ñoñ dëkk ba adillatan ñu daway torox de. Xanaa xamoo leen ni buur su duggee ci dëkk ñi gën a na am teraanga ci dëkk ba ñoom lay toroxal, farale leen suuf de. Moo tax bu leen dugg ci affaire xeex. Léegi xaar leen, danaa teg pexe ba daal di gën ko noonu faaluuna te def ko defee de. Way nii naka man Balqiis mursilatun aji hebal laa ilayhim ci ñoom de bi hadiyati ci hadiya fanazaratun. Dégg nga, ñu xool bi ma yar jamono lan lay delloo ci almursaluuna ñu yónni ñu de. Xaar leen ma defaral ko hadiya. Dégg nga, su fekkee ne defaral naa ko hadiya, ebalal ko ay soldaar, ay yonent ñoo xam ne ñoom laa yónni ci moom, defar teraanga yu bari, ma xool ndax nit yi àdduna. Su fekkee jël na ko, ma xam ne kii buur la rek, te ñun suñ nguur gii nguur ak àdduna mënu ko fol. Su fekkee jëlu ko, ñu xam ne yonentu Yàlla la, ñu daal di dem ànd ak moom de. Dégg nga, Balqiis daal di eble ci moom. Lam eble ci moom nag bëri lool la def mbindaan yoo xam ne ci góor ak jigéen toll nañ ci 1500 de. Waaw, eble ay wurus ak xaalis ak benn mbaxana, mbaxanaay buur yooyu nga xam ne moom la buur yi di sol tam gudd, moom lañ defar ci wurus ak xaalis. Dégg nga, ebale ko jox ko ay misk yu bari ak ay anbar yu bari yu bari ak yu yooyu. Dégg nga, bi gaay yi defee loolu rek, Hudhud dégg na seen pexe ma, daal di daw ñëw ci Suleymaan, daal di ko wax ne yóbbu naa leetar ba, waaye dégg naa leen ñuy wax nangam ak nangam de. Dégg nga, bi gaa ñi jugee bëgg a indi si li nga xam ne mooy teraanga ji defal yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan daal di wax jinne mi ak yu mel noonu leen lépp loo xam ne xëy nañ ko pour indi ko, defaral leen ma lu mel noonu mu wër sama kër gi, mu wër, defar leen ko pour bu ñëwee ñu xam ne li ñuy indi ñoom amul solo ci ñoom. Moo tax
Yàlla Yàlla may ñu xaalis. Xaalis baax na lool. Lu tax baax na mooy léegoo-léeg nga gis koo xam ne xam na sax, waaye ñàkk tawfiq mën naa tax bu gisee ko am dara mu di ko tagg, du ko nangoo wax dëgg ngir am dara ci moom. Waaye ki xam bu dee am na xaalis moom faa yow dara, dëgg ji rek la lay wax. Nangu nga yaa xam, nangu yaa xam. Dégg nga, moo tax am baax na ci wootekat. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, Yàlla daf koo defoon mu judd ci ay borom alal, waaye doon borom alal lool. Moom mbindaan yi daan liggéey këram sax, buñ xëyaat di dugg marché, daf daan leen wax ne idhabu ila suuqil mulk, dem leen ci marché bi nga xam ne mbindaani buur yi foofu la ñuy duggee, ngeen duggee foofu, def leen loolu. Dégg nga, gaa yi nag biñ jëlee yoon wa, waaw, daal di commencé di jëw de. Daaba yi nga xam ne mën nañoo dox ci suuf, ay yi nga xam ne mën nañoo dox ci géej, dégg nga, yëpp ñu Souleymane daal di préparé rek. Fala maa jaa ba mu dikkee Souleymane xaala mu daal di wax ne atumi duuna ni ndax da ngeen di indil bi maa leen ci alal, yéen da ngeen ñoo bëgg a jënd. Souleymane ay tontu loolu de. Fama aataani jox na ma ko Allahu Yàlla ci nubuwatu ak nguur xayrun moo daa ji gën bi maa ci la xam ne ataakum dikkee ngeen ko de ban li am te antum yéen tafraxuuna way bég ngeen bi hadiyatikum seen addiye yi de. Yéen seen addiye yi bànneex àdduna yi moom ngeen di puukare ko, man damaa faale li ah, man li ma am moo ëpp li ngeen am. Irji acca dellu leen laa ilayhim ci ñoom, ah fala naati yan nag yannahum maa leen di gëñal na danaa leen dikkal bi junuudin ci xeb ci armée boo xam ne laa xibala dit kattan duñ ko mën a dékku de, lawum ñeel leen duñ ko mën a dékku de. Bu ma ñëwee takk sama armée ci li ma ànd ak nit ay rawaan ak ay picc lu ne, wallahi laa xibala lahum biha déet kattan duñ ko mën a dékkoo de. Wala nuxrijannahum xal si naa laa naan génne min ha ci dëkk boobu di Saba de adillatan ñu da way toroxuhum te ñoom saaluuna waaye dégg nga torox lañ de. Bi nga xamee ne Balqiis ñim yónni woon dikk nañ ne ko haa buur, affaire bi yombul de, ñun dem ci demee waa ji daf ñoo dàq, ne ñu dellu leen laa wax, dellu leen. Dégg nga Balqiis ne haa kii yonantu, kii kat yonantu Yàlla la kat. Léegi ni may def mooy sama toogu bii may toog, dem leen ngeen dugalal ma ko ca sama digg néeg ba fa nga xam néegam boobu nga xam ne wax naa la ne juróom-ñaari néeg, néeg baa ngi nii, ñu wërale ko beneen néeg, wërale waat ko beneen néeg, wërale waat ko beneen néeg, bu nekk am bu teg caag ba muy juróom-ñaar, ñu daal di ko jël yóbbu ko ci néeg booba de, tëj ko foofa, daal di tëj bunt yëpp, mu daal di génn ànd ak armée bi pour dem ci Souleymane. Ba muy dem lu mat fukki giir ak ñaar la àndaloon de. Ñoom ñooñu benn bu nekk ay junni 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 ci ay nit de, ñoom ñoo ci nekk. Ba ñëwee ba jege, dégg nga, fa nga xam ne fa lay Souleymane nekk ci lu toll ni am far sax, Souleymane yi ne gaañ ñu ngi ñëw. Souleymane nag daal di dajale jinne bi ñi koy liggéeyal. Xaala Souleymane yaa ayyuhal malaa'u, yéen mbooloo mi, ay ana kan ci yéen yaa tii moo may dikkeel, moo may indil bi arshiha ci tooga Balqiis ba, xam ne an yaatuuni njëkk mooy dikkal muslimin mooy xamatu de. Ana kan ci yéen moo may dem indil ma toogu ba? Ah, bi waxee loolu rek xaala daal di wax ifriitun ni benn njuma meneen jinni ci jinne de, yoo xam ne ku bëri doole, dégg nga, jinne joo xam ne ku bëri doole la de. Waaw, ne ana man aatika maa di aji indil ko bii ci moom xam laan tax nekk ngay toog min maqaami sa taxawaay bii de, nga fii nga taxaw nii bala ngaa toog rek mën naa laa indi toog. Ku ci amoon jinne ju mel noonu xaalis rek ko yóbbu. Gaa yi fi mu ne jamono ji li gaa yi li jëntaluñ dara, amul nguur, amul leneen de, xaalis rek li liggéey. Dégg nga, ngay am jinne ju mel noonu soxla xaalis rek ne ko dama jëlil, moo le bala ngaa toog ma indi kees xaalis. Ah, qabla an taquma min maqaamika, waaw, way nii naka man ale ci def loolu la qawiyyun aji am kattan laa ci de, aminun aji am kóolute laa ci de, mën naa ko def léegi léegi de. Ba mu defee loolu xaala daal di wax Souleymane dafa ne man de bëgg naa lu gën a gaaw loolu.
Suleymaan ko am bopp la, bëgg naa lu gën a gaaw loolu. Qaala daal di wax alladi nga xam ne ndaw nekk na ko moom ilmun xam-xam min al kitaab ci téere bi di ko kan la woon? Asif bun Barxiya. Beneen jinne ji noonu la tuddoon, Asif bun Barxiya. Moom moo ne ana man aatiika mën naa la ko indil bii ci moom qabla an yartadda, njëkk ngay delloo, dégg nga, njëkk muy delloo ilayka ci yow tarfu, dégg nga ko, tarfu ko sa gët de, maanaam soo gëmmee bala ngaa xoolaat xëfal xippi, soo xëfee bala ngaa xippi toogu bi mën naa ko indi. Suleymaan daal balaa noppi rek, bala maa dégg nga, fala maa raaw bi ko gisee mustaqiran mu da aji dal, dégg nga, sax ay ndaw fa moom. Suleymaan ba muy xëfa xippi rek nekkee Asif dem na indi toogu daal di ko teg de, te toogu bi ñun suñ kër gi yëpp toogu bi moo ko, waaw, moo ko ëpp. Waaw, dégg nga, Suleymaan nag xam nga am na koo xam ne su la Yàlla defalee yenn karaama yi da ngay mbëru jàpp na yow. Am na fi sax ñoo xam ne mën nañoo liggéey dara ne neex Yàlla naqadi Yàlla dafay am lu tax Yàlla dafa laa jox benn kàttan. Suleymaan xoolal kàttan li ko Yàlla jox, biñ ko indilee toog bi lan la xaala mu ne hada lii min fadli rabbi, ngir la sama borom la de. Lu tax Yàlla defal ma ko? Li yabluwani, li yabluwani, ngir mu may testé, mi ngi xool ashkuru ndax dama koy sant am akfuru wala dama koy weddi de. Man wóor na ma ne wa man képp koo xam ne shakara sant nga Yàlla, fa innama yashkuru naka sant loo Yàlla, dégg nga ko, naka sant na mu Yàlla li nafsi ñeel boppam. Ku sant sa bopp nga sant. Wa man kafara képp koo weddi nam fa inna rabbi nag sama borom la ganiyyun aji xoomal la mu karimun aji tedd la mu rek. Képp koo xam ne di nga Yàlla, Yàlla yoonam new doylu la walis la rek. Képp koo xam ne sant ngay sa bopp la ñeel, ndax bu la Yàlla di fay du ko jox kenn, Yàlla koy. Qaala Suleymaan ne nakkiru changé leen ma gaaw, ceeñ leen laha ñeel ko arsha taw bi nangu ñu xoolal tati di ndam ndam dana xàmmee, ndax dana xàmmee am takun wala dana nekk mi la dina si ñaan laa ko duñ xàmmee. To changé leen ma toogu bi gaaw li mel or zabarjat yi ñu ko defaloon, or beeg xaalis bi yu ni mel, soppi leen melokaan ca saas. Gaa yi daal di ko soppi. Balqis daal di ñëw de. Fala maa jaa bi mu ñëwee moom Balqis, xiila waxeef ko Suleymaan ne ko ahakada arshi, ndax lii sa toogu bi la? Mu daal di ko xool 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 ba yàgg mu ne xaalat Balqis ne ah kaa nawu woo dafa mel ni moom la rek, moom laa foog de. Wuuti naa jox dañu àlleen ma xam-xam min qabli ay si njëkkam kon naa dañ nekkoon nañ muslimina di way xamatu, dégg nga. Wasadda daal di ko wasadda tere woon na ko Iblis maa kaana la nekkoon na taabul di ko jaam ni duñu laa gis Yàlla naha naka moom soxna si kaana nekkoon na min qawmin caaw gaay aw nit oo xam ne kaafiriin way wet lañ Yàlla de. Léegi nag foofa Suleymaan dafa ne soxna si bu ñëwee naa ko tuubal takk ko muy sama jabar. Jinne fiir, parce que lu tax jinne fiir mooy dañ ne su ko Suleymaan takkee su xamee moom doom, même bu Suleymaan dee sax doom jooju dafay nekkat buur ci suñ kaw. Ñun kon duñ mas a jóge ci jaam yaa ngi ñu nekk, dañuy nekk buur suñ kaw rek. Jinne yi ne ko hee Suleymaan comme dof la, dafa dof, xel mi matut, pour rek découragé loo ko de. Waaw, ba pare ñu tegal ko ci ne ko te soxna soosu tànkam yi comme tànki mbaam la, tànki mbaam laa ne, ndax tànki yëpp dafa sax karaw. Soxna si yaram yi dafa bëri karaw, dafa jëxam, yaram yëpp karaw la. Ñu ne ko tànkam yi comme tànki mbaam la mel de. Yow kay Souleymane ci yoroo ko takk de. Souleymane nopp faalewu leen sax. Fala maa jaar bi mu dikkee moom soxna si xiila waxeef ah déedéet, dégg nga sax min xaw mi kaafir xiila waxeef ko waxeef laa ñaar ko duxuli dugal asarxa taaxi kaw bi. Souleymane ci kaw taaxi kaw ma étage bi ne ko égal égal uyu sima égal ci kaw taax ma. Ndekete daf ko faa defal comme li ñuy wax piscine, swimming pool, lu mel noonu lañ ko defaral, def ko verre ci kaw ba pare jël ay jën def ci biir ndox ma, nga xam ne su fekkee ne xàmmee woo da ngay foog ne loolu boo ci tàbbee ndox la, waaye verre moo nekk ci kaw, verre bu dëgër boo xam ne dañuy dox ci kaw. Dégg nga lu tax mu de Souleymane def loolu? Pour xool li ko jinne wax dëgg la wala du dëgg. Ndax ku bëgg a dugg ci ndox su fekkee séeréer dafa gudd da nga koy xaj nii. Dégg nga léegi nag Souleymane pexe moom falaa boobu la tëral bi nga xamee ne wax na ko ne ko udxuli dugal égal
Sarxa daaxi kaw mi rek. Fala maaraatu ba mu gisee loolu ndox moom rek, xasibatu mu jort ko lu jotan géej, am la gëm géej la ko foog rek. Wa kashafat, mu daal di uññi an saqayha, ci ñaari peeri tànkam yi de, mu daal di uññi nii yëkkati peeri tànkam yi de. Xaala Suleymaan bi mu ko gisee nag ba xam ne liñ ko la waxoon la, xaala Suleymaan ne ko innahu, naka lay mbir ak mbir, sarxun taax la mu maradun boo xam ne dañ ko defar min qawaariira, ci ay weer de, dañ ko defar ci weer, waaye du sërëx, nekkul ndox, dégg nga, dugal de rek. Soxna si gis ne teraanga ji ko Yàlla joxoon ju ko raw si moom la fekk. Soxna si daal di xéeg. Bi mu xéegee rek, xaaral soxna si ne rabbi, e yow borom sama, inni naka man zalam, tooñ naa nafsi sama bopp, tooñ naa sama bopp de. Lan laa tooñee sama bopp? Mooy dama doon jaamu lu yow, te waruma jaamu lu yow. Waaye nag léegi waa salam tuub naa, jébbalu naa maa Suleymaan ak Suleymaan billahi ñeel Yàlla rabbil alamin, borom bi dégg. Kon defee lu rek Suleymaan daal di ko takk rek, daal di ko defal li ñuy wax nuura. Nan lañ mën a ooyee nuura? Mooy gaa yi amee kii sax dañ koy defar léegi, naka lañ koy waxee, salon, nga xam ne sa loxo yi bu amee karaw nii, am na fuñ ko mën a dugal rek mu ruusal karaw yëpp te du la gaañ. Sa yaram bi bu amee tilim, buñ ko ci dugalee lépp lay xob bi, lépp lay xob bi. Kanaa xamoo ne yi am ci àdduna bi nii xamoon na bu yàgg, yonentu bu ne Yàlla teralee na la lu raw loolu. Moo tax mbiri àdduna yëpp, dégg nga, waxande yére la rek, bu si jot pour ñu sol ko rek dañ ko sol de, waaye lépp lépp la Yàlla defal. Du fa la moo jafati soxla. Souleymane daal di ko defaral loolu de. Bi mu ko defaralee karaw yi daal di dañ yëpp, daal di dañ, mu daal di ko takk. Bi mu ko takkee daal di ko dëkkal ci ab place, dégg nga de. Waaw, Souleymane par weer la fa daan dem, la daan ay ci moom. Bu demee ay yi ci moom 3 fan la fay am, daal di dellu si waat. Dem nañ ba Souleymane génn na àdduna, nguuram nga jeex na. Balqiis nguuram nga jeex na. Li ci ne doon ragal Yàlla def ko, amoon nañ doom, mu tuddee doom ja Daawud, waaye doom ja guddul fan. Bàyyam la tuddee woon doom ja, waaye doom ja guddul fan de. Waa buur ne wala qad arsalnaa, yebal nañ ilaa Samuud, jëm ci nit Samuud, waaw seen bokk ma Saalih am Saalih. Lan la leen Saalih wax? An u'budu, jaamu leen Allah Yàlla. Fay daaw fekk ñoom de fariqaani, ñaari kuréel lañ, yaxtasimuuna, ñu daan xëccoo ci diine di xuloo. Voilà, ñu daal di wax ne yaa qawmi, yéen sama lima tasta'jiluuna, li tax ngeen yàkkamti bi sayyi'aati, ci mbugal, qabla al-hasanati, njëkk yërmande? Ah, lawlaa tastaghfiruuna Allah, bu dee ko toon li ngeen jéggalu Yàlla ci seen bokkaale yi, la'allakum, lawlaa tastaghfiruuna Allah, xellente woon yéen ngeen jéggalu Yàlla ci seen bokkaale yi, la'allakum, amaan na léegi yéen turhamuuna, yërëmeef leen de. Qaalu, ñu daal di wax ne ittayyarnaa, gaaf lu nañ de di ko ci yow, yow de da nga am gaaf, nitu Saalihu Samud, loolu leen daan wax Saalihu de, da nga yow da nga ànd ak gaaf, gaaf lu nañ bi ci yow, wa bi maaka, ak ci képp ku la gëm ànd ak yow de. Ndax Yàlla teg na leen ay mbugal yoo xam ne bekkoor ak ñàkk a taw lépp. Xaala daal di wax Yàlla ne taa'irukum, seen ak gaaf inda Allah, war na Yàlla de, ñu ci Yàlla balle am kayantum yéen xawmun, aw nit ngeen yoo xam ne tuftanuuna, ñu nattu ngeen de, dégg nga, ngeen waroon a am yiw, ñu defal leen xay te yéen a ko teg seen bopp. Wa kaana, nekkoon na fil madinati, ca dëkk ba, dëkkab Samud booba, tis'atu rahtin, juróom-ñeenti góor yoo xam ne yufsiduuna, dañuy yàqu fil ardi, ci suuf si de, di mooy Yàlla, wala yuslihuna, te duñ defar de. Cheikh Ibrahim Baye soo waxaan mu ne xoolal rek jamono jooju ab dëkk juróom-ñeenti góor yoo xam ne ay yàqkat rek mën nañ cee nekk. Bu ne waaye xoolal léegi, waxuma la dëkk, waaye kër gu ne mën nga faa génnee lu mat juróom-ñeenti yàq, dégg nga, ñoo xam ne ay seytaane lañ. Mbooloo mu ne la fa nekk ci ay yàqkat kenn xamul nu mu toll. Dëkk bu ne la fa nekk ci ay yàqkat kenn xamul nu mu toll. Réew mu ne la fa nekk ci yàqkat kenn xamul nu mu toll. Baay radiyallahu daana wax mu ne su fukk di gas kenn di suul sax pax du am. Waxuma laa léegi nag mu ne kenn mooy gas fukk di suul, dégg nga. Mu ne wala yuslihun. Qaalu, wax ñu ne leen, qaalu, ñu daan wax ne taqaasamu, géñ leen billahi ci Yàlla, lanu bayyitannahu, xal se nañ leen a xalak, wala hu ak ñoom, summa lanaqulanna, topp ñu wax li wali yi ñeel ñi leen utu ne Ma shahidnaa, ñu ne teeweewuñ mu mahlika ahlihi, xalkande ñoñam, wa innaa, te ñun la saadiquuna, way dëggal leen de. Ñoom lan la ñu waxoon? Ne dañuy génn dëkk ba, buñ génnee dem ci beneen dëkk topp, buñ xaaree ba guddi ñu ñëw ci Saalihu ray ko, rey ñi Saalihu ànd ak yëpp, daal di dëppaat daw dem ci dëkk. Loolu moo waraloon taarixu Suuratu Baqara bi. Gaa ñi yàkkamte donn seen mbokk moom, seen baay daal di ko rey, wootat ko sànni ko ci beneen nekk pour ñu tuumaal waa dëkk boobu. Ñoom ñi loolu la ñu waxoon, ñu ne dañuy dem ci beneen dëkk dugg fale. Ñu dem daal di gis benn xunt am pax mu rëy moo xam ne aw doj moo leen tiim, ñu daal di dugg foofa ne buñ xaaree ba guddi rek dañuy ñëw rey Saalihu ak ñi Saalihu ànd ak yëpp. Suba seetee bu gaa yi di yuuxu fii naan ñii dee nañ, ñoom tam ñu ñëw ne ah, ñun de xamuñ ci dara parce que ñun nekkuñ ci loolu sax ba ñuy xel. Ñoom loolu lañ pare woon. Dégg nga, ñu daal di dem dugg ca pax ma. Bañ fa duggee rek Yàlla daana xeeru seen pax. Ñoom ñëpp ñu doon fexe loolu, ñoom ñëpp ñu dee ànd. Moo tax buur ne wa makaru, ñu fexe, makaran am pexe, wa makarnaa, ñu ñu daal di fexe ñu Yàlla, makaran am pexe woon ñoom laa yash'uruuna yëguñ ko. Bu ñu yëgoon ne Yàlla nga di fexel, moo tax Wolof di wax ne soo xamoon li lay yor da nga bale ngay yor. Dégg nga, képp koo xam ne mu ngay yor di def lu bon, xamul li koy yor, su ko bawoon, su ko xamoon dana ko bare. Buur ne wa makaru makaran wa makarnaa makran, te ñoom laa yash'uruuna yëguñ ko de. Fanzur xoolal kayfa kaana naka la nekkee aqibatu makri, mu jëg seen am pexe. Inna, dégg nga ko, inna nag ñu ne Yàlla dammarnaahum, xalak nañ leen, wa qawmahum seen nit ajmaina, mboolem seen. Fatilka loole buyuutuhum mooy seen néeg de, xaawiyatan yi da way ràpp de, bimaa zalamu sabab seen tooñoon nañ te ci weddi Yàlla. Inna fi zaalika naka nekk na ci lii laayatin kaaw teef yu nit mën a jaare pour xalam xalaat li qawmin ñeel aw nit yoo xam ne ya'lamuuna danañu xam ne. Wante naa ñu musal alladina ña xam ne amanu gëm nañ Saalix. Ñaata la ñu am? 4000 nit lañ toll, 4000 rek ñoo ko gëmoon topp ko rek. Waaw, wa kaanu te nekkoon yattaquuna doon ragal Yàlla di teet ak bokkaale. Wa Luutan fàttalikul xibaari Luut. Id qaala ba waxee li qawmi ñeel aw nitam ataatuuna ndax da ngeen dikke da ngeen indi alfaahishata lu ñaaw wa antum te yéen tubsiruuna way xam ngeen ko ne ay innakum naka yéen daal la taatuuna xal si ngeen a dikkee arijaala góor ñi shahwatan ci bànneexu min duuni nisaa wala jigéen ñi de bal li am kay antum yéen qawmun aw nit ngeen tajhaluuna bu de way réer de. Yéen daal aw nit ngeen woo xam ne da ngeen réer de, da ngeen réer mbir ngeen war a wax xamu leen ko. Buur ne fa maa kaana déet nekk jawaaba qawmi tontu aw nitam illaa qaalu ñoo wax ne axriju génne leen aala Luutin nitu Luut ñi min qaryatikum seen dëkk bi de innahum naka ñoom unaasun aw nit dañoo xam ne yatahharuuna danañu set di laab laablu ci ñun li nga xam ne moom la ñuy def de. Ñu ne ñoom bokkuñ ci li ñuy def, duñu sëy góor, góor ak góor ni ñuy sëy. Mas naa ko wax benn waay, ma ne ko góor jigéen, affaire góor jigéen moom xar yeeg fas yeeg mbaam sax rus nañ loolu. Ñi nga xam ne duñu ay nit sax duñ ko def de. Waa buur ne fàttee naaw ñu musal wa ahlahu ak ñoñam illa imraatu lu soxnaam sa mooy Waayilata, jabaram moo tuddoon Waayilata. Ñu xaalak ñëpp ba mu des jabaram ji nga xam ne mooy Waayilata. Qaddarna boole nañ ko minal xaabiriina ca way des nañ sa mbugal ma de. Wa amtarna ñu daal di taw alayhim seen kaw mataran, dégg nga, taw doj de yoo xam ne lu leen di xalkan xalak la de. Fa saa bon na matarul munzarina, dégg nga, taw way néga ni bu ñoom mbugal ma de. Kul waxal alhamdulillahi sant ñeel na Yàlla ci dégg nga xalak gum xalak yéefar yée ak rappal gum rappal seeni kër de. Wasalaamun jàmm ala ibadi nekk na ci ay jaam jooju. Wasalaamun jàmm ala ibadi dana nekk ci jaam alladina ñi nga xam ne istafa tànn na leen de. Lu tax Yàlla def leen loolu? Parce que ñoom ñoo toggoon mooy gi gën a bon, mooy gi gën a bon ñoo ko toggoon de. Moo tax Yàlla alagee leen noonu de. Mazhabu Malik moom dañu ne affaire góor jigéen ki koy def ak ki koy def yëpp dañ leen war a jam bañ dee. Shafi'i yi ak Imam Ahmad ne déedéet, ñoom liñ jàpp mooy nañ ko jàppee comme jaalokat rek de, nañ ko xool bu fekkee ne góor jigéen gi dafa amoon jëkkër, dafa amoon jabar, Dañ ko war a jam. Ñoom ñaar ñi def góor jigéen dañoo am jabar, dañ leen war a jam bañ dee, maanaam muhsin lañ. Dégg nga, Abu Hanifata moom dafa rotal ab daal ab dayal de ñeel leen. Ñooñu daal dañ leen war a rey rek ci gàttal, ndax ñoom li ñuy def moo gën a bon sax njaaloo de. Buur ne Allahu, ndax Yàlla xayrun moo daa ji gën amma ci li ngeen di jàmm, amma tushrikuuna, wala li ngeen di bokkaale, li ngeen di bokkaale ak Yàlla lu ci gën. Mu ne am man wala ka nga xam ne xalaqa bind na as-samaawaati asamaan juróom-ñaar wal arda suufi juróom-ñaar wa anzala mu wàcce lakum ñeel leen mina samaa jóge asamaan maa ndoxam taw fan ba naa mu daal di saxal ay gàncax ca taw ba de. Bii ci moom xadaay ay tool zaata bahjatin yi boromi taar maa kaana de di nekk lakum ñeel leen an tumbitu ngeen si jal shajara ay garabam de. Yéen bu tawutoon Yàlla li leen saxalal garab, mënu leen ci dara pour saxal ko de. Yàllaay taw mooy a ci am ndoxam moo koy saxal de. Ay ilaahun, ndax Yàlla, ay ilaahun, ndax Yàlla ma Allahi ànd naag benn Yàlla? Ah, ndax am na benn Yàlla ma Allahi bu ànd ak Yàlla mi boo xam ne moo leen di dimbale ci loolu? Ah, bal li am kayum ñoom xaw ma aw nit lañ yoo xam ne yaadiluuna way jéggi jàggati la ñu de, jéggi dayo ci bokkaale gi ñu bokkaale Borom bi subhanahu wa taala. Am man wala ka xam ne jaala def na mu al ardu suuf qaraaran muy saxuwaay dëkkuwaay, wa jaala mu def xilaala ci biiram de anhaaran ay dex ay yol, wa jaala mu def laa ñaar ko rawaasiya ay montagne, mu defal leen ay montagne, wa jaala mu def baynal bahrayni ci diggante ñaari géej, géej gu neex ak géej gu naqari, dégg nga, xaajizan, dégg nga, ak kiiraay. Xaajis mooy loolu nga xam ne moo taxale géej gu neex géej gu naqari, géej gu naqari. Ay laaw, ndax dafa am Yàlla ma Allah boo xam ne dafa ànd ak Yàlla mi boo xam ne moo leen di dimbali ci loolu? Bal li am kay aktarum lépp ci ñoom laa la mën a xamuñ dëgg de. Am man wala nga xam ne yujibu dafay xuyu al muttarra aji loro ji ba di ko ki nga xam ne dafa am problème di ñaan Yàlla, di woo Yàlla pour Yàlla dimbali. Ah, wa yaj'alukum mu def ñaar leen xulafa al ardi ngeen di kutay suuf. Ah, ay laaw, ndax dafa am Yàlla ma Allah bu ànd ak Yàlla ci jëfte yi muy def? Xalilan lu néew maa mooy la nga xam ne tazakkaruna dangeen ko waaru di fàttali ko ne Yàlla daal mooy Yàlla. Su ngeen xamoon ne Yàlla daal mooy Yàlla, li yëpp du ngeen ci dugg de. Loolu melakaanu awliya yi nga xam ne yaarifuna billahi lañ, ndax ñoom dara ne pour ànd ak Yàlla de. Dégg nga, waxee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés, yonent bi moo wax ne hubbiba ilayya min dunyaakum salaasan, man daal àdduna si ñett laa ci gën a bëgg. Ñu ne ko ñett yooyu lan la? Mu ne soxna su baax mooy jigéen, ak gëtt mooy parfum esprit, ak xol bu sedd ci julli. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom àdduna si loolu rek la ci bëgg. Bi mu waxee loolu, Seydina Babacar ne ko man de àdduna si ñett rek laa ci bëgg. Mu ne ko ñett yi mooy lan? Mu ne an-nazaru ila wajhika wal julus bayna yadayka wa infaqu mali alayka, mooy toog di la xool, di xool sa xar kanam, ak toog ci sa kanam, xool sa xar kanam bi ak toog sa peg ci sa kanam, ak jël sama alal di ko dundale ci yow. Man loolu laa bëgg. Ñu ne Omar ne man ñett rek laa bëgg ci àdduna. Ñu ne ko ñett yi mooy lan? Mu ne an-nazaru ila awliyaillahi, di xool wali Yàlla yi, wa qahru a'daa'illahi, ak not noonu Yàlla yi, wa iqamatu xududillahi, ak taxaw ci dayal Yàlla yi de. Loo xam ne Yàlla bëgg ko def ma faat sa bakkan ne fii la ñu war a yem, kay kenn waru faa yegg. Man loolu mooy li nga xam ne moom laa gën a bëgg de. Ñu ne Ousmane ne man ñett yi laa bëgg ci àdduna. Ñu ne ko lan la? Mu ne ifshaa'u salaami, joxe nuyoo, romb nit nuyu, wa it'aamu taami, ak defar ñam jox ko nit, wasalaatu bil layli wan naasu niyaam, ak julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Man yii mooy yi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg ci àdduna de. Ñu ne Aliyin karamallahu wajha, yow loo bëgg? Mu ne man ñett yi rek laa bëgg: ad-darb bi sayf, xeex ak jaas, jël sama jaas ji bocci pour jam ko yëfa, wa siyaamu sayfi, ak woor li nga xam ne mooy noor, wa ikraamu dayfi, ak teral gan. Man di woor ak teral gan ak jël sama jaas di xeex ak yéefar, loolu de moom laa gën a bëgg ci àdduna si. Jibril ne man de seen àdduna si
Ñett rek laa ci bëgg. Jibril mooy wax. Ñu ne ko loo ci bëgg? Mu ne irshaadu daalliina, ñi gëlëm ñi réer ma jubal leen, wa aanatu masakina, ak dimbale miskin yi, wa mun wa mu anasatu kalaami rabbil alamin, kalaami rabbil alamina, ak wéetali ko waxi borom bi def. Jibril bi mu waxee loolu ba pare rek mu daal di dem, daal di fàddu ca saa si, mu daal di dikkaat maxalu shaay, mu daal di dikkaat ne Yàlla ngi lay nuyu, inna Allah yuqri'uka salaam, yonent bi Yàlla lay nuyu. Yàlla mu ne sa àdduna si moom ñett rek la ci bëgg. Ñett yooyu mooy lan? Ronqañi mooy katab Yàlla, koo xam ne dafa mooy yëg ne moom dafa mooy tuubal Yàlla bay jooy. Yàlla mu ne lim gën a bëgg ci àdduna benn ngoogu, dégg nga, wa azaabu mujrimina, ak mbugal kàccoor yi, xayru taa'ibiina, kàccoor yi nga xam ne kàccoor lañ te duñ tuub, mu di leen di mbugal. Wa ijaabatu daawatul mutarriina, ak ko am problème di ko ñaan mu uyu la, fajal la sa problème. Mu ne Yàlla mu ne àdduna si ñett yi li gën a wax dëgg Yàlla, ñett yi Yàlla bëgg kay ñun war nañoo neex sax. Ah, ñun ay tooñkat lañ, waxtu wu ne ñu ngi tooñ Yàlla. Yàlla ne lim gën a bëgg, dégg nga, lim gën a bëgg ba ci jiitu. Man gis naa benn xadis, Imaam Xasaali moo ko indi ci benn téere, mu ne waa ji dafa mooy Yàlla guddi, mu daal di jàpp julli, tàllal loxoy Yàlla ne astaghfirullah. Yàlla ne ah, kon sama jaam bi ak li muy mën a mooy yëpp xam ne ne man maay boromam, maay Yàlla, kon kay mu problème. Man di xam na ne maay boromam rek, problème amut, jégal naa. Mu ne waa ji mooyaat defaat loolu, waa ji mooyaat defaat loolu, waa ji mooyaat defaat loolu, ba yàgg Yàlla ne astaghfirullah kay ku si sax man faaleetuma say mooy. Moo tax astaghfirullah jaam bu ne war nañ ko saxoo. Moo tax suñ borom tariqa bi Seydi Ahmad Tijaani defal la loo xam ne suba ak ngoon da ngay def astaghfirullah, mu dëppoo ak hadis ba yonent wax ne man de suba ak ngoon dinaa jégalu Yàlla 70 yoon wala lu ko ëpp. Dégg nga, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daal di wax loolu. Kon kay ñun loolu daf ñoo war a neex lool, ñu taxaw ci borom bi subhaanahu wa taala. Yonentu day wax mu ne képp koo xam ne taala nga say loxo ne yaa rabbi, fekk sa xol bi wéetoo ko sa kenn ku Yàlla. Xam nga am ne koo xam ne mi ngi toog di wirde di ñaan Yàlla, fekk soxla cim soxla mi ngi visé benn nit, ne nit ko moo ko war a fajal, Yàlla fa lay bàyyi ko. Sooy jaamu Yàlla ngir mu fajal la soxla, même bu fekkee nit mooy indi soxla si sax, sa xol bi wékk ko ci Yàlla, xam ne moom rek moo ko mën a faj, moo mën a def ci xolam nit ki ne ko demal ci diw sàngam jox ko nangam. Xam nga moom Yàlla moom du ne mooy wàcc ak ay tànkam ak loxoom ñëw ne am, waaye daf lay boole kii. Léegi nag yow bu fekkee dafa am koo nekk di yaakaar tax nga toog di ñaan, Yàlla daf lay bàyyi ko. Dégg nga, moo tax yonentu ne képp ku ne yaa rabbi, fekk sa xol bi yëpp yaa ngi ko wéer fa borom bi subhaanahu wa taala, yow de Yàlla naa la nangul de. Mu ne am man wala nga xam ne di bu mu daa ji gindi leen, dégg nga, gindi leen, jubal leen ca la ngeen di sàkku, fii zulumaatil barri, ci leen lënd bi jéeri, wal baxri, ak géej gi de, wa man ak ne subi dana mooy wal arriyaax, ngelaw yi, nushran, muy lu ñu wesaare, bayna yaday rahmati, dégg nga ko, ci kanam yërmandeem. Te ngelaw yërmandeem mooy ngelaw yi indi taw. Ngelaw yërmande Yàlla mooy ngelaw li ñuy dimbale ñu mën a dox. Boo ne nii sa loxo bi yëngatu, ngelaw la dimbale mu yëngatu. Ngelaw liy dox te gisoo ko, dégg nga, li ñuy wax virus, li ñuy ooyee virus, lépp lu Yàlla bind rek am na virus. Am na ngelaw loo xam ne sa kat sa doole bët bi lay dimbale. Virus bi nekk ci sa bët bi mi ngay dimbale parce que bët du gis. Am na virus bu ndaw bu ci ne, virus boobu bu ko Yàlla sànnee ci ngelaw li, ngelaw loolu dafay dimbalante ngelaw virus boobu noonu pour nga mën a gis li ngay xool. Yaa ngi dégg? Léegi nag mën ngaa dem ba sa virus bët bi néew doole, sa gis gi du mën a tee sori. Mën ngaa dem ba sa virus bët bi yàqu, ñu ne kii dafa cataracte wala dafa lii wala dafa laa, fekk virus bi nga xam ne moom la Yàlla defoon sa bët bi moom mooy am problème.
Sa wax ji di gën virus bi Yàlla def sa làmmiñ, nga xam ne ngelaw koy dimbale, dégg nga, ak lu mel noonu mooy dimbalante ak virus bi ñu fekk ci biti. Ndax kàddu baat la yoo xam ne buy génn nii doo ko gis, doo ko gis. Xel ak xol ñoom ñoo ko mën a gis. Lu tax xel ak xol man koo gis, baatam man koo gis bi ma wax yow, bu la neexee dem jël pen ak këyit nga bind ko. Kan moo la wax ne loolu laa wax? Sa xel meeg sa xol bi moom mooy dajeeg moom ci jaww ji de pour indil la ko de, dégg nga. Kon borom bi subhaanahu wa taala mooy aji yebal ngelaw, ngelaw yërmande. Ilahum ndax ànd naag Yàlla, ndax Yàlla maa laay, dégg nga ko, bu ànd ak Yàlla moom, ah, ndax ilahum, ndax am na benn Yàlla maa laay bu ànd ak Yàlla bii def bi taala jomb na allahu Yàlla amma ci li nga xam ne shirku nii nañ koy bokkaale. Loolu mënta nekk ne aman wala ka nga xam ne yabda'u dana mu sos alxalqa mbindeef, jëlee ko ci seen ruumi bàyyi diggi bàyyi, yóbbu ko ci ruumi yaay waa def ko toqante man yu, gannaaw mu def ko lu mu rek, gannaaw mu def ko suuf. Moom mi def loolu yëpp, su ma yu'idu topp mu delloo si ko mu dee de. Wa man ak xam yarzuqukum dara moo wërsëgal leen mina samaa tukki asamaan, lu mel ni taw wal arda ak suuf, lu mel ni gàncax yi mel noonu. Ay ilaahum ndax am na benn Yàlla ma Allahi bu ànd ak Yàlla mi moo xam ne dana mën a def dara? Loolu amul de. Kul waxala su indi leen burhaanakum seeni lay, seeni lay indi leen in kuntum ne nekk ngeen saadiqiina yooyu dëggal de. Su fekkee li ngeen wax dëgg la ne am na beneen Yàlla bu dul bii, indi leen ko gaaw mu def dara. Jaamu lu Yàlla moom ñàkk xel rek, dégg nga. Qul waxal laa ya'lamu xam ci man képp ku nekk moom fi samaawaat ci asamaan juróom-ñaar wal ardi suufi juróom-ñaar al ghayba lu fàddu de kenn xamut ko illallah lu dul Yàlla. Wa maa yash'uruuna te yëguñ loolu de, wa maa yash'uruuna te yëguñ ayyaana yub'asuuna kañ lañ leen di dekkal. Lu tax mu wax ne kenn xamut xaybu ba pare teg si ne ba pare kenn xamut wa maa yash'uruuna te xamuñu ayyaana kañ yub'asuuna la def dekkal leen de. Mu ne loolu lii sabab bi mooy li ñu ooyee xaybu. Xaybu mooy lu fàddu, ay xaaj la. Dafa am xaybu boo xam ne yaa ko fàddu, am boo xam ne moo la fàddu, dégg nga. Dafa am xaybu boo xam ne xaybu bi nga xam ne daf laa fàddu nekk fi gisoo ko, mooy lu mel ni dëkk boo xam ne mosoo faa dem wala nit koo xam ne mosoo koo gis. Loolu xaybu la ci yow ndax nekkut fi yow, moom moo la fàddu de. Waaye mën nañ la ko indil nag wala nga dem fa. Bu dee dëkk la mën nga faa dem, li nekkoon xaybu ci yow nekkatul xaybu ci yow. Bu dee nit la mën nañ koo indi, li nekkoon xaybu ci yow nekkatul xaybu ci yow de. Mu ne kon haadal xaybu yumkinu ilmuhu, xaybu bi mën nañ koo xam. Am boo xam ne xaybu la waaye dafa fàddu ci asamaani àdduna si, lu mel ni mandargaay biddiw yi ak waxtu yi ak xayit yi yu mel noonu. Yow de da ngay séen rek mu mel ni mandarga, waaye xamoo fa xam-xam de. Li ngay séen nga fokk biddiw, biddiw bi gën a ndaw moo ëpp sunu àdduna si. Biddiw bi gën a tuuti, te ñun ñaata biddiw ngay seen bu guddee? Bari na de. Kon kay loolu du biddiw, loolu mandargaam biddiw la. Waaye biddiw benn rek xaju ci àdduna si, dégg nga. Biddiw bi gën a ndaw rek, Baye wax na ko, nee na bu wàccoon ci àdduna si taal àdduna bi yëpp yëpp lay taal, dara du fi des. Kon loola xëy bu la ci ñun. Waaw, xëy bu googu nag ndegem yaa ngi koy seen, yow yaa ko xamut, kon yaa ko fàddu, moom fàdduwul. Waaye ki nga xam ne Yàlla dimbale na ko ba mu am ilmu ci nujum, ilmu nujum li ñuy wax xam-xam biddiw, xam-xam la bu ñuy jàng di ko xam, xam-xam la boo xam ne Yàlla mën na ko yënkiwal ab jaamam boobu danañ ko mën a xam. Lu ñu mën a xam la rek daf laa fàddu, waaye mënees na koo xam. Lu tax mooy tey boo demoon jàng li ñuy wax ilmu nujum, da nga xam ne loolu ñuy ooyee biddiw li ngay seen ni bokkut. Te li ñuy wax naan biddiw du feeñ bëccëg, yow digg bëccëg ndax xam boo bëggee gis dara ci biddiw nga gis ko léegi-léegi, lu la ko may sa xam-xam. Mu ne kon xëy bu googu Yàlla yaa ngi kiiwal na jaamu mën koo xam de. Dégg nga de, am na xëy bu goo xam ne moom Nekk na fii ci suuf, nekk ak yow, te xëy na xamuloo ko. Mooy lan? Li nga xam ne nekk na ci biir jëmmi doomu aadama ci ay jikko yu sell ak ay mbóot, ay xaqaay, ay maarif, nga xam ne bu fekkee ne waa ji góorgóorlu na, li doon nelaw ci moom génn. Léegoo-léegi gis benn xale muy football ci mbedd mi fii, nga ne xii xale bii de ku ko dimbale mën naa indi ay millions. Li am xale bi ku ko dimbale mën naa nekk professionnel, nekk ku mag. Ñu ne kon kooku am na luy nelaw ci moom, ku ko dimbale dana eew. Kon loola di nekk di nelaw ci moom xëy ba nga gis benn xale muy jàng, njàng mi neex lool, muy tajwid, tajwid bi neex, nga ne kii de am na luy nelaw ci moom loo xam ne ku dimbale ëllëg mën naa feeñ ba fu mu dem ëllëg ku bu alquran buñ teg muy. Waaw, dégg nga, noonu lay demee. Kon wóor la ne nit ki réer gi mu ne xam na lu nelaw ci moom, waaye ku ko dimbale dana xam Yàlla, ku ko dimbale dana xam mbóot moo xam ne mi ngi nekk ci jëmmam ji dana dañ. Dégg nga, parce que gis nga nit koo xam ne am na xam-xam, set na, sell na, jub na, mu ngi juble, lu waral loolu dañ ko dimbale, daf doon nelaw ci moom ñu sulli ko. Keneen ku mën a doon nga romb fii ci mbedd mi, loolu ngi nelaw ci moom, buñ ko dimbalee rek ñu sulli. Kon loolu xëy bu la loo xam ne nekkuñ di ko gis, waaye buñ ko dimbalee rek ñu gis ko léegi de. Waa bul ne xëy bu góob kay jàppani na pour feeñal ko, mu ne jëmmi doomu aadama jooju lenn rek la aajoo ko, mooy jàpp ko, tarbiya ko, dégg nga, sulli baax baax yi nekk ci ñoom pour ci moom mu baax bay baaxale, nga xam ne boo ko defaree ëllëg dëkk boo ko teg mu baaxal waa dëkk bi lépp. Waaye boo ko bàyyee ci yàquteem googa, ëllëg suba jugee fu mu dem dana yàqu, dana yàq. Loolu moom la de. Kon loolu mënees na koo xam. Te yoon woowu su fekkee jaamab Yàlla jaar na fa, dana dem ba Yàlla won ko ay maana yoo xam ne xasamaan lañ ko denc, ay maana yoo xam ne ci ay malaakaam la ko denc, ay maana, ay asraar, ay mbóot yoo xam ne ci ay ruhaaniyaam la ko denc, ay mbóot yoo xam ne ñu ko denc ci ay yonantoom yoo xam ne yónnu na leen te joxul leen mbooloo, ak ay yonantoom yoo xam ne Yàlla yónnu na leen te jox leen mbooloo. Mu mel ni la Baay doon wax: xam naa Yàlla, xam naa yonantu Yàlla Muhammad, xam ne naa leen, beneen yonantu bu Yàlla yónni xam naa. Dégg nga, ba kenn ci ñoom bu ñëwaatoon wala, dégg nga, doylu naa walis ko yonentu Yàlla Muhammad, waxuma laa ñu naan kii maqaamam yonantu diw sàngam moo feeñ ci moom. Dégg nga, man doylu ma loolu de. Buur ne kon xëy bu yaa ngi noonu. Léegi kon mbooleem xëy Yàlla ubbi na yoon pour ñu war ko mën a xam, lu dul lan? Bés penc. Xëy bu bés penc rek la Yàlla ubbi wut. Kon bu ne la illaa man irtadaa min rasulin, lu dul ko Yàlla gërëm ko laala moom ab yonantu la, mën naa nekk lu dul yonantu. Dégg nga, kon xëy bi yooyu yëpp dañ ko mën a xam, lu dul taxaw ak bis penc. Laa ya'lamuhu illa Allah, noonu la ko wax. Bis penc moom kenn mënu koo xam ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Laa yujallihaa li waqtihaa illaa hu, du feeñalal waxtu wa de lu dul moom de. Laa taatiikum illaa baxta, du leen dikkal lu dul ci mbetteel rek. Noonu la ko xamee de. Moo tax mu ne balli am kay daaraka na baatal na ilmu wa xam ilmu seen a xam de fi laaxirati, ca àlaxira de. Xam yii du jàppandi léegi. Balli am kay hum ñoom fi shakkin, ñu ngi ci sikk, minhaa, ca àlaxira jooja de. Ñoom ñu ngi ci sikk ci àlaxira de. Li leen ci Yàlla wax dara leen ci gëmul. Balli am ñoom hum ñoom amuuna way gumba lañ, gumba xol, minhaa, ca àlaxira jooju de. Wa qaala daal wax alladina ñaañi kafaru weddi nañ, ida kunna bu ñu nekkee turaban di ay suuf, waa baawuna ak suñuy baay, ay naa ndax ñun la mu xajoona way génnee lañ ñu ci xabru yeñ ne, ndax dañuy génnee ci xabru yeñ ne. Loolu moom dana jafe di, ndax jafe woon na Yàlla mi leen sosoon, jafewut Yàlla mi leen sosoon. Kon kay waru koo jafewaat di. Buur ne laqad wa'idna, promise nañ leen, dëhël nañ leen, hada lii nax nañu waa baaw na ak suñuy baay. Ñoom ñooy wax de ne laqad wa'idna, promise nañ ñu, dëhël nañu, hada lii nax nañu waa baaw na ak suñuy baay ñun xam si njëkk. Ina hada ndax lii daal ñun de gëmuñ ko de, illa asaatiirul awwalin, du dul nekkul lu dul nari mag njëkk ña de. Lii daal nari mag njëkk ña rek la. Dekkal moom du am, kul waxal Siiru, dox leen, fil ardi, suuf si, fanduru, ngeen xool, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mujrimina, mujj kàccoor ya de. Kàccoor ya nan la mujjee? Doxal ngeen seet rek. Su ngeen doxee ngeen seet xal si ngeen a xam. Bu fatti jotee moo
Waaw.
Buur ne ñoom loolu lañu wax, fanzuru, xool leen, kayfa kaana, naka la nekk, aqibatul mujrimina, mujj kàccoor ya. Buur ne wala tahzan, bul jàqaale ci ñoom, wala takun, bul nekk, fi dayqin, ci xat-xat, mi maa ci la nga xam ne yamkuruuna, danañ ko def nañ ko fexe ñoom. Bu ci am benn problème yow sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun Yàlla ñoo lay dimbale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko yéefar yi ma see fexeel rek, Yàlla dana ko dimbale. Ana boo xam ne yow dina bokk teg leen. Wax na leen ne wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Buñ la ooxee ci dialogue, xuyu leen da ngeen wakkirlu ci Yàlla, Yàlla leen dimbal. Beneen bi, am na xéefar yi dañoo defoon plan, ñu jël benn xéefar aj ko ci benn kaw garab goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay faral di noppali ko. Dégg nga de, mu amee aw xeer wu rëy, ñu ne ko xaaral rek, bu yegsee rek war dalal xeer wi ci kawam mu dee, ñu noppali ci mbiram. Xéefar ba daal dem toog ci kaw garab ga. Bi mu toogee rek, Yonent sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saxaaba yi, biñ ñëwee ba ca ron garab bi, ñu toog tuuti rek, Yonent bi génn ak garab bi waaxu waaxu dem, saxaaba yi topp ko, ñëw ne ko: sang bi, mu law yow, ñun de comprendre ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax nga génn garab gi waaxoo nii? Ah, mu ne waaw, suma borom moom xibaar ne ma am na kàccoor bu nekk ci kaw garab gi, mi ngi amee luy lore te sama kaw la ko bëgg a jëmale de. Xam nga ñoom bu ñu xamoon ne Yonent bi Yàlla koy waxal, kon duñ ko fexeel de. Te loolu waroon na leen a wóor, ndax yàgg nañ fi dégg arab fasaa te mënuñoo indi lu mel ne Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw indi leen Alquran. Ñoom kay dañoo waroon xam ne Yonent bi yonentu la rek de. Moo tax wa yaquluuna, ñuy wax naan mata haadal wa'du, ana kañ la dël bi ni promise bi, mbugal bi kañ la, in kuntum, nem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggal ne. Qul, waxal ne asaa man na an yakuna ma nekk radifa di aji jege lakum ñeel leen ba'du alladi leen la nga xam ne, dégg nga, ba'du alladi leen la nga xam ne tasta'jiluuna, leen ko yàkkamti de. Li ngeen di laaj, wax leen ne lu leen jege la, soriwul leen de. Wa inna rabbaka, naka sa borom, la du fadlin, borom ngëneel la, ala naas, waral nit ñi. Dégg nga, looloo tax mu yéene mbugal mi nii de, parce que muy xaar ñi war a tuub ak yu mel noonu. Walaakinna aktharahum, waaye li ne lépp ci ñoom, laa yashkuruuna, du ñu sant de, mooy yéeféer yi. Wa inna rabbaka, naka sa borom, la ya'lamu, aji xam maa lépp loo xam ne tukinnu, danañu nëbbu ko, suduuruhum, si seeni biir de, seeni dënn de, wa maa yu'linuuna, ak lépp lool danañ ko feeñal si seeni làmmañ de. Wa maa min ghaa'ibatin, amul benn aji fàddu, dégg nga, fi samaay, ci asamaan, wal ardi, ak suuf, illa fi kitaabin, lu dul ne nekk na mu ci téere mu biin bu dee aji leer, te mooy lawhul mahfuuz. Inna haadha alquran, naka ji la Alquran, yaqussu, dana mu xibaar, ala nabi, ala bani Israila, ci xibaar bani Israila de, ñi nga xam ne banu Israil, xam nga ba léegi ñu ngi fi, ak ñi nga xam ne teewoon nañ ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Na aksara alladi, lépp ci nga xam ne hum ñoom, yaxtalifuuna, way wuute leen ci fii ca moom de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko leeral. Yàlla ne dana leen leeralal ñoom waa banu Israil li nga xam ne dañ ca daan wuute de. Dégg nga, buur ne wa innahu, naka lay bital bi, la hudan, nekk na mu njub ci ak réer, wa rahmatun, ak yërmande, lil muminina, wa rahmatun, ak yërmande, lil muminina, ñeel jullit ñi de. Inna rabbaka, naka sa borom, yaqdi, xal sina atte, baynahum, seen diggante, bikum yi ca xarañam de, moom al aziz, moo daa ji not ci nguuram, al alim, moo daa ji xam lépp loo xam ne, dégg nga, dana ko atte seen biir de. Wa tawakkal, wóolul, wakirlu, ala Allahi, ci Yàlla, innaka, naka yow, alal xaqi, yaa ngi ci dëggal, mu biir di daa ji biir de. Dégg nga, innaka, naka yow, laa tusmi'u, defu déggloo, al mawta, way dee ña dee. Dégg nga, nga xam ne ay xéefar la ñoon, ndigam bi ñu nekk ci àdduna mënuñ la woon a dégg, naka la ñuy dee di la dégg? Innaka laa tusmi'ul mawta wala tusmi'u, te mënoo déggloo, Asumma aji tax ji addu'a aji woote ay woote de. Ki nga xam ne dafa tëx, naka nga koy ooyee ba muy la? Ah, loolu naka la mën a nekkee? Ida wallaw, buñ la dëddoo, mudbiriin de way wane gannaaw de, ñoom duñ la nangoo déglu. Noo leen wooyee? Wa ma anta déet yow bi haadil umyi nga de aji gindi jubal aji gumba de ala dalalatihim ci sabab si seen réer ga de. Koo xam ne dafa gumba walis gis dëgg, yow yonent bi mënoo dara ci ñoom. Yow li ma la yónni pour nga def ko, yaa ngi koy jéem a def de, waaye ku ci nar te jub ci ñoom mënoo ci dara de. Gumba xol képp boo amee doo gis dëgg mukk. Moo tax Cheikh Ibrahima bi mu waxee ak Bun Baas, mu ne moom dafa gumba. Kooku ne ko yéen da ngeen di taawil alquran rek. Bàyyi ne ko ah, alquran bu ñu ko taawil bu baax ci yow di, bu ñu ko taawil bu baax ci yow de. Mu ne ko man lu ma jot ak loolu, bu ñu ko taawil bu baax ci man mooy lan? Mu ne ko jàngal suratul Israa, Yàlla nee na man kaana fi haadihi a'maa fa huwa fil aaxirati a'maa wa adallu sabiilan. Ku gumba fii ëllëg àllaaxira da ngay gumba te yaay bokk ci ñu gën a bon yoon. Mu ne ko yooyu déedéet, Yàlla waxul gumba góob de. Mu ne ko yaa ngi taawil yow tam di, yaa ngi taawil, loolu mooy taawil, taawil mooy dégg-dégg, yaa ngi taawil yow tam di, dégg nga? Dégg nga? Kon nag gumba xol képp ku ko def, loo indi indi ci ak leer, loo wax wax duñ dégg de. Moo tax xoolal tey waaraatekat yi niñ bëree, waxkat yi wax ci diine niñ bëree, waaye terewul boo génnee mbon gi fekk ci mbedd bi, da ngay foog ne nit ñi yëguñ ne sax yonent Yàlla Muhammad ñëw sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi yëguñ sax ne alxuraan am ñoo xam ne xam nañ ko, waaye dañ ciy dëgg seen tànk bi. Waaw, pour ne ida walla mudbirin wa ma anta déet yow bi haadil umyi nga de aji gindi gumba de an dalaalati wari seen ak réer de. In tusmi'u ndem dégg nañ, ndem déggul illaa man dara ka xam ne yuminu dana mu gëm bi ayatina ci sunu alquran, ñooñu gëm nag nga xam ne ñoom dégg nañ, foofu ñoom muslimun waaye wa mat lañ de, ay jullit lañ. Koy daa waqaa bu xewee bu tàbbee alqawlu wax ja alayhim ci ñoom, axrajnaa ñu daal di génne leen, génne lahum ñeel leen daabatan ab daaba minal ardi ci suuf si de tukallimuhum dana wax ak ñoom de. Loolu ci mandarga bés bi ci la bokk. Mu ne bu Yàlla nammee soppi alam bi yóbbu ko ci beneen alam, dafay génne benn daaba ci suuf si de. Bu génnee dafay wax ak ñi fi ne, dana wax ak ñoom ci arab, dana wax ak ñoom ci làkk, langue bu ne lay dégg. Bur ne inna naasa naka yéefari Makka kaanu nekkoon nañ bi ayatina ci suñuy kawteef laa yuqinuuna defuñ ko gëm de. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Isa ibnu Maryama dana ñëw, bu ñëwee di wër Kaaba gi, nit ñi wër ko, suuf si dafay daal di yëngatu, doju Safa mel luy matu, doj wi mooy comme jigéen bi matu ni muy def, doju Safa di matu, dégg nga, lu mat 3 fan dana ko matu de. Ñu dem ba yàgg rek nit ñi si boppam dañuy mujj tiit bay jooy, nit ñu bari di jooy. Yenn ñenn nit ñi nag ñoom dañuy dem rek di julli di ñaan. Dégg nga de, moom doj wa mujj génne benn daaba. Waaw, su ñëwee moom dana génnaale etu Muusa wa ma ne woon, moom lay indi ak xaatimu Suleymaan. Bépp doomu aadama boo xam ne dajee naa yow, bu dee jullit nga mu bind sa jébi ne muuminun billahi, bu dee yéefar nga mu daal di bind sa jébi ne kaafirun billahi. Moom daaba jooju noonu lay def de. Moo tax doomu aadama boo gis bu nekkee ci caacaay moo la gën a xam ne li mu nekk ak caacaay. Léegoo léegi nga gis am naan kata sàngar bu naan la ñaanal ma bàyyi naan ko ba sonn, ñaanal ma bàyyi naan, damay naan ñaanal ma bàyyi naan, damay tux ñaanal ma bàyyi tux. Mbon koy ci ne boo ko bëggee ba ko rek yaa ci dugaloon sa bopp, daf ko bëgg a ba ko, loolu rek la di. Way ni yastaxlatil mar'a falaa tusib, dafa neex neex goo xam ne dégg nga moom daal mu ngo googu de. Moo tax buur ne tukallimuhum anna naas kaanu bi ayatina laa yuqinuuna.
Gaa yi dañ xam ne kenn ku nekk bala ngaa ñëw da nga xam foo jëm de, ndax daaba jooju ñuy génne noonu, daaba jooju nag moom ci melokaani bés penc. Ci la bokk de. Dégg nga day mu ne wa fàttalikul yow ma naxshuru, bis ba danañu dajale, danañu fang min kulli ummatin ci bépp xeet mboolo fawjan ñi mboolo min man bokk ñi nga xam ne kenn danañu weddi bi ayatina ci sunuy ayat kaawteef de, ñi nga xam ne dañoo néewoon ci ñoom kaawteef yi nga xam ne joxoon nañ leen ña leen weddi woon. Jàngatal bis ba nga xam ne dañu leen dajale foofu ñoom yu zauna way xëccoo lañ de, ña xam ne dañuy dajaloo, dégg nga, ñu di leen ñotti, dégg nga, di leen yóbbu de, xataa ba iza jaa'u bu leen dikkalee xaala ñu daal di wax ne ak kadabtum, ndax yéen weddi woon ngeen sunu yonantu bi ayaati yi ci samay kawteef yoo xam ne joxoon naa ko sama yonant, walam tuhiitu te yéen peegu leen ilman xam-xam bi ca loola ma joxoon gaañ, yéen xamu leen ca dara. Ah, amma daa kuntum, wala lan ngeen nekkoon tàmmalu doon ko def, yéen da ngeen weddi woon sama yonantu, wala yéen ci lan ngeen nekkoon? Ah, mi mel ni la ngeen nekkoon yéen xamu leen ci dara, loo xamul nag ngeen di la ko wuro ko weddi. Baay radiyallahu anhu daf daan wax mu ne yomba gëm moo ma gën a wóoral yomba weddi. Lu tax moo gën a wóor yomba weddi? Mu ne boo taxawee ne nangam amut, mi ngi mel ni da ngaa wër magasin Yàlla yëpp fekkoo ca loola, nga ne loola amut de. Waaye koo xam ne wëroo magasin Yàlla yëpp, wuru laa wax ne nangam nga ne loola amut, loolu taam. Waaye ñoom loolu la ñuy def de. Mu ne waqaa daal di xeey alqawlu mbugal ma alayhim ci ñoom bi ma zalamu sabab si nga xam ne weddi woon nañ ko bokkaale ko fahum te ñoom laa yantiquuna lay ti lay tiñ de, maanaam duñ lay, duñ mën a wax bay lay. Alam yaraw kanaa xooluloo dégg nga an naa jaal naa naka lañ def al-layla guddi, an naa naka ñun jaal naa ñoo dugal ñoo def al-layla guddi yaskunu ngir ngeen dal fii ci moom, ñun ñoo ko def doo naar ak bëccëg mubsiran, dégg nga, muy loo xam ne da ngeen ci xool di sàkku di liggéey di noppaliku. Dina fi daanaka naka nekk na ci loolu la ayat ay tegtal yoo xam ne day wane kàttanal Yàlla li xaw ñeel aw nit yoo xam ne yuminuuna danañu gëm de. Waye mu bis ba yun faxu def na wal bi suuri ca bufta wa de. Fa fasiya daal di ragal ci jaxasoo man képp koo xam ne fi samawaat nekkoon na ci asamaan juróom-ñaar woon fi laar bi ak lépp lu nekkoon ci suufi juróom-ñaar de. Boo xamee ne Yàlla digal na pour ñu wal bufta bi benn yoon, lépp lu mu fi bàyyi woon daal di xalaku de. Abi Hurayra nettali na. Xam nga Israfil moom mooy ki nga xam ne mooy xamee bufta bi pour wal. Bu Yàlla nag mais jeexal àdduna bi, dafay digal Israfil ne ko walal, mu wal lépp lu nekkoon ci asmaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar yëpp daal di dee de. Mu ne ko walaatal. Léegi nag Abi Hurayra ne diggante ñaari wal ya 40 moo ci dox. Tegal foofu sa baaram, dana leeral 40 yooyu 40 lan. Dégg nga, diggante ñaari wal yi 40 moo ci dox de. Ñu ne Abi Hurayrata 40 at la, mu ne abaytu. Ñu ne ko 40 weer la, mu ne abaytu. Ñu ne 40 fan, mu ne abaytu. Lan la nammu si abaytu? Mooy laajuma ko yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, mënuma koo laaj. Yonentu ba muy wax leeralu, daf ne 40 rek daal di noppi de. Ndax 40 fan la wala 40 weer la wala 40 at la, kenn xamu ci dara, ndax yonentu 40 rek la wax. Dégg nga, bu boobaa ñëpp danañ dee nag, illa man sha Allah, lu dul ko soob na mu Yàlla de. Ki soob Yàlla mooy kan? Bu bufta ji walee ñëpp dee, Jibril la fi des ak Mikaayil ak Israfil ak Azrail de ak malakul mawt. Dégg nga, am na ñu ci boole nag ne hurul ayni ci lañ bokk, Musa ci la bokk, Idris ci la bokk, ndax ñoom ñu ngi beel deewuñ. Mu ne malakul mawti Buy rey dana wër ba fekk Muusa ma nga taxaw jàppandu ca pilay arash de. Dégg nga, du ko mën a rey de. Mu ne ñeent yi nga xam ne limal na leen ci malaaka yi, nga xam ne malakul mawti moom la Yàlla wax ne ko ne jàpp, dégg nga, ruuxu jaam yëpp, te Iblis mooy kii mujj dee, ndax moo ñaanoon Yàlla ne ko na ko fi desal ba ci kanam. Bu ñëpp deexee, malakul mawti la Yàlla di wax ne ko léegi nag demal nga jëli Iblis. Malakul mawti daal di waaj nag, ndax Iblis ponkal, préparé lépp loo xamante ne nii xeeti mbugal la de, daal di dem ci Iblis. Bu ko jubee rek Iblis daw penku lay dawee xenu xarf. Bu yeggee fa xarf xem fekk malakul mawti taxaw. Mu jugeewaat foofa daw ñëw penku. Fu mu egg rek fekk malakul mawti ngi taxaw. Bu demee ndeyjoor ba fam àdduna yem, mu fekk malakul mawti ngi taxaw. Fu mu dem rek fekk malakul mawti ngi taxaw de. Fa jant bay fenkee ba fa jant bay soyee, moom ci benn lax da la koy daw moom Iblis. Benn lax danaan fër rek egg fa mu jëm, waaye fu mu ci egg rek fekk malakul mawti ngi taxaw. Kanaa kon malakul mawti ko gën a gaaw, dégg nga? Mu ne bi mu demee ba ñàkk pexe rek, malakul mawti jàpp ko, xoj ko. Bi mu ko xojee rek naqal ko ci géej. Yonentooy wax ma ne kanaa kon géej moom deew, ah, da koy jàpp ñu ne naqal ko ci géej. Ma ne kanaa kon géej deew. Waaw, ñu ne baarul muy moo ne foofa nag lay Iblis di xamee ne pexe jeex na. Mu daal di yuuxu moom Iblis, yuuxu goo xam ne bu yuuxoo lan lay wax? Dafa naan: yaa rabbi murni asjudu li qabri Adama. Hee yow Yàlla, digal ma ma sujootal xabru bi suul Adama. Ak a ñàkk jom, bi Adama di tudd ñu ne la sujootal ko nga bañ. Adama dee dee ñu nar laa ñëw rek nga ne digal ma sujootal xabru Adama. Dégg nga, mu ne murni asjudu li qabri Adama. Man de nekkoon naa terewu pour sujootal ko de, waaye léegi nangu naa. Boo waxee ma sujootal ko rek, ma sujootal ko. Yàlla wan ma fa xabru Adama nekk, ma sujootal ko rek. Rek malakul mawt daal di ko jàpp bépp ruum gi, waaw, daal di ko sànni si safaraaw si jiin la koy sànni sànni de. Gannaaw loolu Yàlla ne: hee malakul mawti, ñaata mbindeef ñoo fi des ci àdduna? Mu ne ko Jibril, Mikail, Israfil wala Abdul Haqiru wa Rabbul Jalil. Jibril moo fi des ak Mikail ak Israfil ak jàmbu xew bi di wax ak yow ak boromam bu mag ñoo fi. Mu ne ko jëlal ruu malakul mawti, ndax malakul mawti lu tax ma defoon ko fi mooy mu wërsëgal jaam di leen jox wërsëg. Loolu moo doon Mikaayil, loolu moo doon liggéeyam. Te nag léegi ñim doon wërsëgal nekkatuñ fi, kon moom lu mu fiy def? Demal nga jëli ruum. Mu daal di ñëw jël ruu malakul mawti. Yàlla ne ko malakul, mu daal di jël ruu Mikaayil. Mu ne malakul mawti, Yàlla ne ko ana kan ak kan fi des? Mu ne ko Jibril, Israfil ak Abdul Haqir. Boppam lay wax Abdul Haqir ak Rabbul Jalil, ñun de ñoo fi des. Mu ne ko demal nga jël ruumu Jibril de. Jibril li ma ko doon defee mooy, Jibril li ma ko doon defee mooy mu yóbbul wax yi yonent yi, te léegi wax yi jeex na de. Mu daal di dem jëli ruub Jibril. Yàlla ne malakul mawti lu fi des? Mu ne ko Israfil moo fi des ak jàmbu xew bi ak Rabbul Jalil, Abdul Haqir wa Rabbul Jalil. Mu ne ko jëlal ruub Israfil. Mu jël ruub Israfil. Mu ne ko ku fi des? Mu ne ko Abdul Haqir wa Rabbul Jalil, jàmbu xew bi ak borom bu màgg bi ñoo fi des de. Yàlla ne ko hey malakul mawti, mut deyal ga, fa inni hayyun laa amut. Man damay dund, du ma dee, man warumay dee, dama fi nekk rek. Rek malakul mawti daal di wadd, daal di dee de. Ñii ñooy mujj a dee de. Pour ne wakkulu ñoom ñëpp aataw dikkee nañ ko daaxiriina, dégg nga, di way denc de ñoo xam ne dañ leen a mujjël. Wa tara nga gis jibaala dajoore tax sa bu nga jot ko jaami de tan mu da aji taxaw benn place waye ta moom tamur ma ngay romb mara saxaabi comme romb di niir de. Doj yoo xam ne ñu ngi taxaw, te doj yooyu ñoo gën a gaaw niir yi di dox. Doj yooyu war nañoo lijjanti wax doj la nag, doj yooyu dox doxu gën a gaaw niir. Te xanaa Mooy doj yonent Yàlla Muusaa waxoon ne toj na. Suna Allah njëfteefu Yàlla alladi nga xam ne atqana moo gën a rafet la shay bépp jëftee. Innahu nag moom Yàlla xabiirun aji dañ la mu kumpa bi maa ci lépp loolu taamaluuna tafaaluuna dañ ko def de. Man képp koo xam ne jaa di keroog bil xasrati ci lu rafet lu mel ni baati laa ilaha illallah keroog bis yawmal qiyaam, falawu ñeel na ko xayrun aw yiw de min ha ca baat booba rek, ndax baat boobu képp ku ko indi na nga xam ne yaa gën ko indi wut de. Dégg nga, moom da moom te ñoom min fasa yawma idin ci tiitaange bisab keroog aminuna waaye am kóolute lañ ca de. Waman képp koo xam ne jaa di keroog bis sayyaati ci bokkaale Yàlla te mooy, dégg nga, lu ñaaw, fa kubba ñu këpp daal di alal wujum seen xar kanam fi naari ci safara. Hal tujzawna ndax def na fay leen illa ma kuntum lu la nekk nañoo taamaluuna doon ko def de. Innama umirtu naka digaleef na maa an a'buda ma jaamu rabba haadihi baldati borom dëkk bi nga xam ne mooy Makka, alladi nga xam ne xarama xaraamal na ko Yàlla pour ñu tuur fi deret wala ñu def lu noonu wala te ñeel na ko kulli shay lépp la. Wa umirtu digaleef na maa naa ko na ma bokk minal muslimina ci ñi nga xam ne ñu xomatal Yàlla am xomatul Yàlla di ko wéetal de. Waan atlu ak ma jàng alquran mi foofu suba fi la ñuy tàmbalee, xam naa ci leeral ak ma jàng alquran. Dégg nga, waan atlu alquran mu ne ak ma jàng alquran. Fa man képp koo xam ne te daa gindi na ko, fa innamaa yahtadi naka ginde ko nafsi ñeel boppam. Man dalla képp koo xam ne réer na waris gëm Yàlla, fa qul waxal ñeel ko innama ana ndaal man minal mundirina bokk naa ci ñi nga xam ne ñu waar lañ de. Dégg nga, ragal loo leen bugalam ëllëg yawmal xiyaam. Waqul waxal alhamdulillahi mboolem xaaj cant yi ñeen sirikum xal sana leen wana ayati ay katu taarifuna ba ngeen xàmme ko. Dégg nga, wa maa rabbuka déet sa borom bi xaafilin mu de aji sàggan amma ca la nga xam ne taamaluuna def ngeen def ko de. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dammir a'daa ad-din wa ja'al amwalahum wa zararihim ghanimatan lil muslimin wa السلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء وطهر من جميع ذلك بلاد السنغال وغامبيا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.